Madame, monsieur, bonjour. Mbete journal télévisé. Madame, mademoiselle et monsieur, bonjour. Non, bonjour. Allez, Libert, tu peux sortir, y a pas le feu, c'est pas grave. Voilà, elle était venue nous apporter notre petit déjeuner. Tey Kacha la ñu laal, chez Kacha la ñu laal tey. Tey xoola, laalu ñu ay chez Ancu, laalu ñu ay chez Khady Gueye, laalu ñu ay chez Aytalaay, laalu ñu chez Efat. Tey xoola, Kacha la ñu laal te nuyoo guma leen de, mais Kacha bi ñuy laal dem ba tey, man lii ma neex, man dafa sama xol. C'est ça quoi, ndekki, xam nga, yeewu suba teel, ay croissant yu nooy nepp. Seen viennoiserie nag jar na 14 milliards. C'est-à-dire, je fais pas de la pub, mais yu baax yee tax ma yeewu. Dama biddanti, naru moon yeewu léegi, dama naroon nelaw xoola ba boori midi, midi et demi. Loolu laa namoon tey, mais j'étais obligé de me réveiller parce que quand tu te réveilles le matin, imagine à 5 heures du matin, xetu café gu neex di la xeeñ, xetu café Touba fajar, xetu croissant fajar, xetu mburu mu tàng fajar, xetu meew mu tàng fajar. Loolu jar na 14 milliards. Man loolu moo ma yee, ma ni bërëg jóg, parce que damaa liggéey si ba pare. Et beaucoup de personnes font ça, dugg ci benn ruq, lal fa ab mer ne ndekete kar man daal lii laa fi def tey ci télé bi. 6 heures du matin liggéey si na ma laataa ki animé info tàmbali. Astu mbeen wala du moom, gindi ma njaay astu la laata tàmbali ci laa ñëw ci télé bi, lal sama mère gàddu, ndekete karmat naa. Léegi nag li ma yee mooy xetu kaca, ah, café bu tàng, croissant yu nooy nepp. Lii vraiment jar na commentaire. Voilà, donc yàlla na xel day na ngeen def. Ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ñu ngi gërëm bu baax waa sama soog a nuyoo bi. Bu dee yéen ñiy def journalisme, fausse ouverture ngeen koy tuddee d'habitude. Il vous arrive de faire le journal sans pour autant ngeen nuyu téléspectateurs yi wala auditeurs yi, d'accord? Voilà, laissez tranquille les animateurs, ñu def lu leen neex, parce que ñoom itam ay dérivés journalistes lañu. Tey dal yu weex laa laal de, ne lamp yi tàkk, wàccal ci suuf te nuyoo guma de ba léegi. Maanaam heure émission bi jot na depuis 30 minutes. Commentaire naa kacca, wax naa sama biddanti ak fi ma fanaan, sama mère gàddu gaaruwaale naa tontoo mag, sànni naa tarak apulaay muy réaliser yëpp, def naa ko te ba léegi nuyoo guma. Léegi maa ngi ci samay dàll, na lamp yi tàkk, wàccal ci suuf, petit, waneel suuf gi. 2000 dollars gàtt gàtt moom laa sol nii. Allez, yëkkatil nga wane ma, bu ko defee ma àggali nuyoo bi. Ñu dellu si waat ak yéen ci Yeewu Leen, comme ni ñu koy defee chaque matin. Tey la mardi, tombé ak 8 décembre, 8 décembre 2020. Comme j'ai dit hier, tey tam ma fàttaliwaat leen ni décembre gi bëgg a jeex, astafurlah, 2020 mu ngi bëgg a jeex. Y en a marre de cette année, parce qu'il s'est passé tellement de choses, coronavirus, ay problèmes yu xaw a doy waar am. Donc du coup, on a tendance à penser que 2020 bi baaxul, 2021 moo nar a baax. Mais bon, est-ce que 2021 dina baax? Mystère ak boule de gomme. Mais daal 2020 bi quand même, yi ci jot a xew yëpp, am na ci yu bëri yoo xamante ni neexuñu. Mais bon, nañu góorgóorlu, ñu ngi presque yegg si ci ligne d'arrivée bi. Et comme tous les matins, préparé nañu leen ay sujets yu am solo. Corombaar Ndiaye gi fi, Bijou Ndiaye, elle se prépare et va nous rejoindre moom tamit dans quelques minutes ci plateau bi. Daañu waxtaanee li nga xam ni moo jëm ci wàllu immigration clandestine. C'est vrai qu'on en parle depuis un moment quand même, et que ñun itam de temps en temps ñu ibbi parenthèse, def ci débat, parce que xale yi bëggatuñu ñuy dem di gaañ seeni bopp. Dinañu wax ci xale yi nga xamante ni ñoo jóg quand même pour sensibiliser seen ay moroomu xale ci xeex nga xamante ni war nañu ko xeex immigration clandestine. Pendant que ñu ciy wax sax, xam naa équipe yi ci ginnaaw, ci ndimbalu Apulaay le titulaire. Temps yi Apulaay mooy Sadio Mané réalisateur yi. Fii Apulaay moo taxe, mooy seen Sadio Mané de. Xam nga tonton Max Maradona déete mooy Maradona wala Abidi Pelé. Tonton Mag mooy Abidi Pelé wala Maradona. Pape Samba nag mooy Mbappé. Fan Mbappé sax dafa takke. Pape Samba Thiam, Pape Samba Thiam dinaa ko jox ay kii, nu mu tudd, ay kii, non, du ma ko jox sax Ronaldo, ay naa ko jox daal ay kii, Habib Beye, genre yooyu, métis yooyu, ñooñu jóge woon France ñëw di de ay Sylvain Ndiaye. Pape Samba naa ko jox ñooñu métis yooyu, ñooñu jóge woon France te seddaay ba ne dañuy ñëw doon suñu ay gaynde. Donc mu ngoog, on parlera de ça. Pourquoi j'ai parlé de Apulaay? Dinañu seetal clip bu Kumba Gawlo bi nga xamante ni woy na ko ngir xeex immigration clandestine, pour ñaax nit ñi, pour xeex defe naa immigration irrégulière.
Coumba Gawlo way na ko. On va retrouver ça pour tegal leen ko ca kanam pendant qu'on parlera ak Bijou Sy ci li nga xam ne ni mooy immigration clandestine. Corom Ndiaye ngi fi, moom tamit dinañu waxtaan ci livre bi nga xamante ni moom la diggoon pour won ñu ko démb. Livre baa ngi tudd, j'allais dire Grâce présidentielle, mais Grâce éternelle. J'avais pas prononcé hier, j'avais pas fait la liaison hier. J'avais dit Grâce éternelle et ça m'a fait mal. Dama ko gént après. On dit Grâce éternelle. Oh là là, j'adore ma petite voix, hein? Une petite gueule de bois un peu pompette sur les bords, hein? Gueule de bois. Ah, voilà, j'adore ma petite voix ce matin. Baatu bandi dëgg laa yeewoo tey. Est-ce que xam tey ku ma moytuwul mun naa la suuj. Tey dama koo moy quoi, tey dama faa sama bopp. Oui, baali dama baali démb, xam nga, traversé ñëw 5 heures du matin, lal mer gàddu fii nelaw, xam nga, ñu yeema ak ay café ak yooyu kaca, ma yeewu baat bi diis, xam nga da ngay bandiwee si. Et je te jure de, comme nga yeewu ni am kii baat bu diis noonu, loolu yëpp dafa neex de. Loolu boo nee allo di nga mel ni Juma Jaxate. Allo quoi, sëñ bi na nga def? Mu ne man la sa yaay Adja Juma, du sëñ bi. Donc je disais, on parlera donc de ce livre qui s'appelle Grâce éternelle, livre boo xamante ni ñoo ngi ko jagleel ku tedd ki Cheikh Béthio Thioune. Ki ko bind du docteur Babacar Seck nous présentera ce livre. Et puis Mamadou Ndiaye, on l'attend. Mary Bey itam, on l'attend ci kanam ci li nga xamante ni mooy Yeewu Leen bi ak jumtukaayu xarala yu bees yi. En gros, c'est ce qui vous attend. Ah, Sophie tam tey day ñëw, elle est déjà là. Sophie dañ ko beral waañam, ma nga ca ajak jak yëpp, distanciation sociale la. Sophie ngay waaj, mu ngi installé, teg ay couvert am, ay xujur xajaram. On va la retrouver dans quelques minutes, le temps que ñu installé ko, defaral ko yu baaxam. Bu ko defee, comme tous les matins, mu jox ñu ay inspiration ci lan ngeen war a togg wala lan ngeen mën a togg. Et ce qui est chouette mooy bu joxee recettes yi, góor wala jigéen di nga mën a reprendre recettes yi aussi facilement. Tey nag dafay aaral Sophie moo daqa wonewu sur terre. Wonewu weesuwul ke yii mu sol yëpp, kenn solowul ko, kenn toosloowu ko, kenn toniwuloo ko. Mais comme gëj naa ñëw, il fallait que mu won Sénégalais yi nii que cuisineuse professionnelle la. Xam nga Sénégal la ñoo doy waar, da ngay ne ci yu ne ku ne di la génn si kenn saa yi gis ku bind ne na sol gant, te buñ dee togg seen kër yi, non seulement duñu sol gant, dañu loqati seen bakkan yi, lekk korot yi, pare àggali togg bi, wala ñu loqati yeneen yooyu dugal ko ci seen togg yi. Waaye bu ñu seetaanee télé yi, duñu baal kenn dara. Non, seen toggkat bi, seen toggkat ne sol gant bokk. Ma ne ko da nga am njëgu gant boo jënd chaque jour boo dee togg matin, midi, soir. Pourquoi vous êtes comme ça? Arrêtez votre hypocrisie. La télé, c'est que de la télé. Nous là, ce que nous faisons, c'est la maison rek. Voilà, donc Sophie mën a wanewu ak mën a wanewu. Xaaral ma nuyu ko rek balaa may nuyu ñeneen ñi. Sophie.
Oui, Baye Cheikh.
Sama baat bi diisalu la, de diis di tiitalu la, joxuma la tey baatu kooba.
Non, ni ma koy déggee noonu dafa neex, Baye.
Kooba barajo yooyu.
Waaw kay, xam nga.
Ancien bandi ino.
Bandi Caaroy, bandi Caaroy, Baye Cheikh.
Joxuma la ay kii quoi, ay jibisi bandi France yooyu. Xale wees yooyu, bandi yooyu di kii. Sàcc.
Mais loolu mooy neex.
Di agressé, di dugg ci métro yi, di xoola, di këf saak.
Di këf, di tafu.
Ah, wax rek, joxuma la grand Ndiaye.
Si, surtout grand Ndiaye nga ma gën a
Xam nga Ndiaye, xam nga nag Ndiaye mooy sa bandi.
Waaw.
Parce que ku nekk am nga clé ak clé agressé.
Waaw, te moom bandi Mike la sax en plus.
Ah, jaajëf waay. Bonjour Sophie, content de te retrouver.
Bonjour Baye Cheikh, bonjour Baye Cheikh, le plaisir est partagé. Maa la gën a kontaan lool ci ñëwaat fii nar a ànd ak yéen ci yeneen plat, yeneen recette, yeneen nouveauté. Comme ni nga ko waxee rek Baye, ñu wonewu rek daal di dressé waat, wonewaat que ni cuisine bi ñëwaat na en force. Ñi ñu doon laaj di ñu woo, Sophie foo nekk, maa ngi nii nar a jàkkaarloo ak yéen, bégal leen. Baye Cheikh, andi leen ay recettes yoo xamante ne ay repas de fête lay doon, recette yu macha Allah. Baye Cheikh, incha Allah dinañ leen ko andil fii ci suñu plateau comme ni ñu ko tàmm di defee. Di nuyu nag ñi nekk ci plateau bi yëpp. Baye Cheikh, comme ni nga ko gisee, gis nga tey nag dañu dressé rek, def genre détox rek pour bàyyi yaram yi mu glissé rek, daal def benn jus d'orange à côté. Ci kanam tamit dinañ defar benn poulet au fromage, def benn entrée bu oyof boo xamante ne dina ko accompagner. Baye Cheikh, am nañu maïs doux, piment de Cayenne, laitue, tomate, am nañu poivron rouge, am nañu oignon, am nañu ananas ak orange vert ak orange du pays bi ak orange marocaine bi. Ci kanam Baye, moom la ñuy mélanger, moom la ñu defaree jus bi nga xam ne moom la ñu andil tey. Tey nag Dañu ànd ak benn partenaire bu am doole boo xamante ni moo ñu accompagner. Moom day def lépp luy agroalimentaire, muy Dieye Global Food. Comme ni nga ko gisee nag, Baye Cheikh, ñu andil ñu ay frites. Ku ne repas de fête xam ni da ngay soxla frite, di nga soxla fromage. Am nañu fromage Tima bi. Ñoom it dañuy def tamit li nga xam ne mooy viande, mooy yàpp. Dañuy def foie, am nañu pomme de terre, am nañu oignon, am nañu ail. Loolu lépp nag Dieye Global Food, Baye Cheikh, moo ñu ko baaxee. Ñu nar a ànd ak moom durant tout le mois de décembre, présenté leen ay plats yoo xamante ni yu macha Allah, yu mucc ay, yoo xam ne yi ngeen ko mën a reprendre seen biir kër sans problème. Kon nag bàyyi, dañuy bàyyi ba ci kanam rek moo ko tàmbali yeggali mise en place bi, ñu commencé defar li nga xam ne mooy poulet bi. Ci kanam tuuti ñu won leen naka la ñu koy defaree, Baye Cheikh.
Voilà, neexul ba neexul, mais aj nga niveau yi quand même ah.
Ah waaw.
Sponsor.
Mënta ñàkk.
Le grand retour de Sophie.
Waaw.
Sponsor yu bees.
Waaw.
Ba noppi itam li nga wane ni moom ngay togg. Ça se voit que effectivement ñu ngi ci période repas de fête yi.
Repas de fête, Baye Cheikh.
Te dañu bëgg décembre, ñun Sénégal dañu bëgg Noël.
Dañ ko bëgg.
Am, c'est-à-dire même quand tu n'as rien.
Waaw.
Bu décembre xasee ba teru.
Waaw.
Da ngay am sentiment toujours de vouloir faire la fête quoi.
Bien sûr, Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, bu yéen daal saa yu ngeen xëyee rek bu leen zappé, nekk leen ci TFM rek, lépp lu ci wax ci mois de décembre, incha Allah, Baye Cheikh, nañ leen ko won.
Mu ngoog, à tout à l'heure.
À tout à l'heure.
Ñu ngi ñëw ci yow ci kanam tuuti, bu ko defee nga won ñu li nga ñuy toggal. Sophie, bonjour Exidex.
Bonjour.
Mais comment vas-tu, mon cousin?
Ça va bien.
Ça va, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ba ça va, alhamdulilah.
Ah mais super. super.
C'est vrai que sa baat bi tey dafa.
Non, j'adore ça. Dama koy gën a yokk.
Dama ne lekk ay gerte.
Dama nuyoo rek, Père Assane comme ancien militaire la. Ñoom ku indice dañ koy xàmmee. Dama nuyoo rek, Père xam naa daa foogoon ni daa am ku dugg ci kër gi. Xam nga normalement booy dugg ci kër gi, Père Assane moo lay vérifier. En tant que alkaati, en tant que gendarme. Mais dama nuyoo rek, Père Assane tiit, ñëw taxaw, mu ngi may surveiller nag depuis sànq parce que neen tey dama indice. Mais père wala boog père.
Wala boog.
Père wala boog. Bàyyi booy ñu dund quoi, père. Xam nga.
Zéro pression.
Oui, wala boog. Xam nga, voilà quoi, bàyyi ma takk affaire yi, xam nga, wala boog.
Non, tiit bul dem alaaji. Bul dem.
Ah, maa ngi yow ñoo takkandoo léegi ci ginnaaw, wala boog.
Waaw góore waay.
Ah, man kese du ma dem de.
Demal alaaji. kay booy dem Demal rek bu ma yóbbaale.
Wala boog père. Ah, du bisoo ndugg.
Waaw, bisu kon doo ko yóbbu.
Jibee ko indi indaale.
Waaw.
Mu dénkaane ko kër Corombaar Ndiaye, doomu ancien ministre bi.
Loo leen di wax?
Après ñu paas la ko nga takk jox ma. Wala boog du ma tëdd man kese.
Ah, doo tëdd yow rek.
Bandi dëgg, bandi dëgg.
Buy dugg.
Buy daanu di dugg laa li ñëpp.
Seet bi yëpp.
Ñëpp lay dugal. Petit sax day dem tey.
Petit la.
Oui, moo ñu abal oto bi. Oto bi jëli affaire bi.
Ah.
Te jaar na, romb nañu buntu kër ñoom jili. Jabaram dugg na, jili dugg. Biñ fa jógee xoola kër Apulaay la ñu jubal carrément.
Ah, moom it ne Apulaay nag, Apulaay ñu ko bàyyi nag mu tëdd rek.
Non, xam nga foofu sax kenn du fa dugg dafa def dara fi mu dëkk.
Waaw.
Mais dafa génn ba kii côté station, côté aéroport.
Waaw.
Moom foofu la ñu fekk moom Apulaay wala boog ngeen.
Jël bay jëlee affaire.
Jaay dafa tee fis nuyul. Fis joxe sa nuyoo.
Ay, ñu ngi leen di nuyu ah.
Fis joxel nuyoo bi gars yi seetaan quoi.
di bokkal plateau bi yëpp. Di Di masawu ñi ñuy seetaan parce que tey Pape Cheikh moom.
Oui. Taya Waaw, mais xaar ba ngeen joxe leen seen nuyoo yi ak seen rubrique yi, li tax ñu leen di fay, après ñu dem nañ def li ñu fi indi.
Alors tey nag dañu bëgg waxtaani Pape Cheikh.
Après mu jeex, Youssou Faye ñu dem quoi.
Deux styles de musique.
Tey dañu neexal benn téléspectateur gars yi.
Andi.
Fis joxe sa nuyoo gaaw.
Waaw, moom laa, mais yeah, mais xaaral ma jox sama nuyoo mais donc voilà, ñu ngi leen di nuyu. Alors di nuyu nag aussi waa plateau bi. Tey nag ñu fas yéene andi leen ki nga xamante ne moom mooy Dame Sène ak 10 000 problèmes. Ñu wax ci diggante taasu ak rap, Pape Cheikh, parce que ñu bëri peut-être que am na ci ay questions yu bëri yu gars yi di poser ci diggante boobu, mais tey ñu andi ci leeral une bonne fois pour toutes diggante taasu ak rap bi ci kanamee, illustré ko nag ak vidéo bi nga xamante ne Dame Sène moom la génnal ak 10,000 problèmes.
Yeah, 10,000. Eh, démb Ngaaka Blindé, il est venu nous voir.
Oui, ñoom.
Yow rek yaa fi manqué, je te jure.
Oh là là.
Il est venu nous voir, da doon def présentation album ci après midi bi, mais toj na télé bi démb.
Naa ko Oh, ça.
Koj ko ci replay bi ngeen demal YouTube. Koj ko ci replay bi, demal KN, am na benn chaîne Kamikaze, KNBG channel. Koj ko foofu KNBG. Xam nga affaire russe la. Benn chaîne yu russe la. KNBG channel. Déedéet, du russe, Vladimir Poutine. Xam nga KNBG dafa kiiwee, dafa terroriste.
KGB.
KGB xaw ma KNBG, KNBG xaw ma kana man kana bëjë. Kana bëjë channel. Yàlla baax na, li ma xam dafa bëri. Moo tax da ngay xool nit rek jiiñ ko franc-maçon.
Tey du ñu eggali émission bi ba li ma gis nii.
Bi franc-maçon la de, bind leen ko rumeur.
Dañuy ñibbi.
Mook jëkkëram dañu bokk benn clan.
Benn loge.
Franc-maçon loge, très bien. Yow sa foofu nga bokk, moo tax nga xam tur bi.
Copain Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, joxe sa nuyoo gaaw ñu dem.
Tey dafa xëy duñu sosal.
Jox Youssou li tax bu ñuy fay wax ji jeex.
Koo tuddee?
Copain la, sama copain ngi coro. Fils, joxel nuyoo bi.
Ndiga.
Temps bi di jeex.
Yow ma meen amu kenn ku des, ñaara des ci plateau bi de.
Waaw, kenn daa du des.
Ok. Ami li mais te ngaa ñëw toog bu ñu amatee ku plateau bu vide nga ñëw toog télé léegi xoola ñëpp ciy génn. Ku ne mën naa génn. Yow daal boo séedatee mu vide rek yow ñëwal nga toog léegi télé yëf ñëpp la.
Kay toog.
Buubu golo yi sax dañuy def émission, ñëwal nga toog désormais boo séenatee yow tam télé léegi ah télé kii la rek.
Kii des
Sama ñamu bët la rek léegi. Waaw.
Tey moom dafa yóbbu.
Gëmmentu mooy indi gëmmentu la rek.
Yóbbu alaaji.
Bi lay KNBG Channel.
Tay dafa yóbbu.
Wala boog fils joxe sa nuyoo, ñu ngi lay ziar bu baax, jaajëf te coro.
Maa ngi lay béggee ni nga.
Jaajëf waay.
Yow lim jël jël nga ci.
Nga ni?
Dara.
Comme bu daanoo ñëpp lay yóbbaale kay.
Nañ ci.
Teel a nangu xam nga day wàññi ay duma.
Waaw, dëgg la, dëgg la de, wala boog.
Ziar nañ leen yéen ñëpp. Sidex bi El Hadj, nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, am mbégte ñëwaat ci beneen Yeewu Leen.
Ñu ngi lay fay.
Comme ni ñu ko waxee woon démb, tey dinañu ñëw ci livre docteur Babacar Seck bi ñu tuddee Grâce éternelle, livre boo xamante ne dafay retracer un peu li nga xam ne moom moo di univers u Thiantakoon, waaye également diggante comme ni ñu koy gisee ci couverture bi, Serigne Saliou ak Cheikh Béthio Thioune. On en parle tout à l'heure.
Inch'Allah, on parlera de ce livre.
Waaw, léegi nag alaaji yii, waa yii moom yëpp ci la bokk tey.
Mais reere yàpp mooy indi yi, non? Vous faites genre que vous ne faites jamais ça wala musu leen dal, mais reere yàpp moo indi.
Tufe ah tufe.
Je toujours tufe tufe laa reere bi. Fils, nuyu naa la de, jaajëf waay, joxe sa nuyoo. Distanciation sociale et puis tey jiin la may ah. Man foogoon naa ne mënatul def jiin, mais ndekete mën na jiin ba tey nag.
Non, mën na jiin.
Bijou ngi mën jiin ba tey.
Jeune la.
Boo leen di def émission yi sol yu garaaw yi, de temps en temps da ngeen di dox doxlu. Genre mel ni comme si dégg dafa bokk ci émission bi, fekk bokkul ci émission bi sax, mais da ngeen di bëgg gars yi gis jiin bi. Voilà, wala boog jaajëf fils. Fils, yaa ngi mën jiin nag ba tey nag. Man foogoon naa avec la maternité, tu sais, souvent jigéen mais jaajëf waay yow. Yow mën nga jiin de ba léegi.
Non, day jiin.
Barki teere maam yàlla, kii daa mën jiin ba tey. Xam nga maternité ah, jigéen day am complexe. Maternité mooy indi des fois jigéen ñi foog mënatuñu jiin.
Jiin, waaw.
Waa Day defal dernier tour, mais da ngay dox normal nag Comme booy défilé.
Mais dernier tour. tour du monde.
Waaw, léegi.
Mais yow, dernier tour du monde, may ñu beneen tour du monde.
Waaw.
Eh yow, taille fine nga en plus.
Ñaaw.
Waaw.
Oh eh mais yow eh.
La xale ba ne woon ku ci
Kii est-ce que am na doom? Non, yow nuruwuloo ko. Yow koo ni kat doom nga am du ko gëm.
Mais du tukkaat yow.
Am na beneen buy arrivé encore. Yaari yaari.
Ba du quatrième daa nekk en voie.
Am na ñoo xam ne mënuñu gëm ni cinq doom nga am de.
Ay yow yaa ngi yokk sa loxo di.
Dara, kii moo yokk loxoom. Ñëpp di ko yokkule. Yaa yokk bay yokkule.
Yaa yokk bay yokk.
Eh mais yaa ngi mën jiin ba tey.
Soo mini laay laal.
Non, mooy cere ji neex na rek mu ne xaaral.
Bàyyi ma def mini suma.
Sombi bi neex na rek mu ne abal ma foofu tëllu géej. Ma tëmbal ko ci sombi bi. Yow mën nga jiin na nga ne mini ngay maye.
Bu ma am nga xotti ko.
Mën ngaa fee rek nga naka lañ koy waxee, nga takki baak ah.
Sama bik.
Nangu sa big kay, kii dafa fuy kay, nañ nangu suñu lépp.
Ah déedéet kay.
Nañu nangu suñu lépp. Yow sa jiin rafet na. Xanaa xaw booy ànd ak ay xarit yu la bëgg dañ lay jay.
Da lay jay ah.
Gis nga ku ñaaw warul ànd ak ay nit yu ko bëgg.
Ngeen bàyyi ma
Parce que tous les jours tu es belle ngay dégg. Ah ma chère, tu es belle. Moo tax boo seetloo ñu ñaaw ñu am fit ñëpp ay xarit yu baax la ñu am. Seetlu li ma la wax rek. Ah, tu es bien habillée, ma puce.
Dañ leen di jox
Ma puce, tu es trop belle. Man am naa ci xarit boo xamante ni pour moom billaahi dafa rafet parce que musul dégg da ngaa ñaaw. Ay xarit yu baax yu mel ni man la am. Saa yu xëyee ma ne ko oh, you look nice, elle est belle ta tenue. Même bu ñu nekkul, bu dugalee WhatsApp maa koy njëkkoo mais ko ne ko mais yaa rafet nag. Moom pour moom elle est jolie parce que musul dégg da ngaa ñaaw. Donc ay xarit yu baax mooy indi bi mu def jiinam bi. Ñu ne ko you look nice, yaa mun jiin. Mu ñëw toog de suba saa mii ni laay def.
Xaar leen mini bi.
Ay xale xarit yi ñoo doy waar.
Ah mais kii comme nekkoon na fi ci jamono.
Barki yàlla yow Ablaye nëbb moom moo def si ñoom biisu pour wax leen sama xarit bi nu mu tudd.
Wax naa dëgg, moom musul dégg tu es vilaine.
Kan la moom?
Xam nga li ma wax.
Da ngay dugg de, bilaay boo avoué bul ne waaw de.
Apulaay bilaay bu ma wane. Yow moom du ma la ko wax ndax da nga nar a jékki-jékki rek ne waaw Pape, comme ni ki ko wax sànq.
Tellement vrai en
Ki wax sànq damay fayu.
C'est tellement vrai en plus.
Musul dégg tu es vilaine. Moo tax elle a de la hauteur.
Oui.
Yooyu dafa garaaw, c'est ça. Léegi nag moom Jay nañ ko rek ne ko yaa mën jiin, mu ne suba dafay def mini.
Forge la confiance. Suba mini ngeen di am.
Maa ngi xaar ba nga def mini suba. Allez, Je te remets tes trucs.
Mini laay sol di suba. Yoboo ngeen préparé ko.
On parlera immigration clandestine tout à l'heure, j'ai déjà annoncé d'ailleurs.
Oui, Pape Cheikh, on va en parler ak benn jeune réalisateur qui s'appelle Irak 221. Ay xale lañu. Dañ ma fii laa tase ak ñoom ci buntu télé bi par hasard, ñu wax ma ci seen benn vidéo bu ñu def pour ñaax seen moroom yi ñu toog Sénégal. J'ai regardé ça, ma trouvé que ne am na sens et que peut-être message bi su jógee ci ay jeunes dem ci ay jeunes, dinañ ko gën a mën a déglu. Donc ñu am benn court, très très court métrage bu ñu réalisé pour inciter les jeunes à rester ici, toog fii, tekki fii, comme ni ñu koy waxee.
Voilà, de toute façon teg toog fii tekki fii tey C'est possible.
Mooy Tété.
Tété. Noonu la ñu ko tuddee.
Waaw, mooy Tété, Waaw, toog fi
Et vous vous rappelez, il y a quelques mois, je pense, Coumba Gawlo avait fait benn vidéo de sensibilisation où elle avait regroupé beaucoup de personnes ci clip bi, une reprise d'une chanson qu'elle a chantée il y a très longtemps, je pense ci album Jessie, un jeune boo xamante ni tubayam dafa mokk ci bangu l'école yi, mu yàgg a jaaxle, bëgg a sànni dem ba kaaw.
Ba kaaw.
Tu vois Voilà, c'était il y a très longtemps.
un peu. Loolu bi ñu koy woy,
Dafa reprendre woy bi un peu, woy ko ci wàllu ni ñuy Xeexee immigration clandestine, irrégulière, ñaa ñi ñaa ñaa.
dugal waañ.
On va en parler dans quelques minutes ak Bijou si, mais d'abord mën nañu seetaan message Coumba Gawlo ak d'autres artistes très engagés. Et pourtant balaa coow li di bëri ci gaal yeeg Ni ñu koy jëlee, moom woy na ko, clipoon na ko, on en a parlé, elle est venue nous voir sax pour nous présenter vidéo bi keroog bi nga xamante ni mu ngi doog a génn.
Moom woy na ko.
Mais la chanson est toujours d'actualité parce que ba léegi xale yi ñu ngi bëgg a sànni dem ba kaaw.
Sama waay fu mu toll mi ngi naan dama bëgg a sànni dem kaaw, réew mi dangay waaru.
Fusanguma itam taman kosa nangur senga tarayanda sanangesa.
A b'a fɔ dɔ kɛra kalan na wa cogoya tɛ ko la a to n ka taa.
Maa ngi am maîtrise, terewul may chômer, teg ci dëkk ci di tol tolaan ci mbedd yi.
Sama waay, bul xaddi, dina ma sa baax. Jàng moom dafa baax ci doomu aadama, bu réccu dina ma sa baax.
Je reste et je construis.
Sama waay, bul sànk sa bakkan bi.
Ghetto boy.
Immigré moom baax na lool, na fekk mu jaar yoon.
Reviens pour la patrie. Zamna Afrika ka ɗebe takaicinta, zamna Afrika baka da kamata, zamna Afrika ka aiki cikin ka gina Afrika taka.
ماشي مسافر مهاجر بصفة ما هي شرعية.
عرف عنك لا طاحت ومت رانا رايح ضحية.
Yaginu torego nana fodi kemini fe aventure safara.
Bala maa jooy a gën a jàpp ma bëgg a régler samay soxla, amuma lu ma ko defee.
Sambimbe sanji tan saba sotola delon din foloti man fenno no molie.
Gbɛtɔ́ nyi ɖésú mɛɖé ba ná nyí wɛ zɔ́n bɔ Aflíka ví lɛ́ɛ yi tɔ́n ɖo xuzan mɛ.
Sama waay, xaddi dina ma sa baax. Jàng moom dafa baax ci doomu aadama, bu réccu dina ma sa baax. Sama waay, bul sànk sa bakkan bi. Immigré moom baax na lool, na fekk mu jaar yoon. Eh, jeunesse, sa am jom ak sa bëgg lu baax moo waral saa yoo waxee ñaari baat ne dama bëgg a sànni dem ba kaaw. Oh jeunesse.
Walu Afrika ay wonu mane fediba awuti.
Œuvre de ton côté.
J'œuvre de mon côté. Chacun œuvre de son côté.
On finira par développer l'Afrique.
Nyeblinyi anami alotiko aku anitiko ma laboyi amindupa oh wow atrotukura akamone kone laboye inchenunye amisari.
Sama waay, bul xaddi, dina ma sa baax. Jàng moos dafa baax ci doomu aadama, bu réccu dina ma sa baax. Mais yenn saa yi nga jàng am ay diplôme, sa daatu tubéy di jeex ci bangi l'école yi te doo am liggéey, doo am dara. Jàng baax na, mais voilà, des fois mu metti, mais de toute façon yàlla baax. De toute façon, c'est un message qui est très intéressant. Coumba Gawlo avec d'autres artistes, Adiouza, Fatou Guewel ak yeneen artistes yu jóge ci sous-région bi, dans enfin ci quelques pays africains, pour partager avec elle ce message bi nga xamante ni ñëpp soxla nañu ko. La preuve, Bijou tase na ak ay ndaw yoo xamante ni ñu ngi sensibiliser quand même.
Alors xale bi, nom d'artiste am Irak 221 la. Comme li ñuy wax, il faut oser parfois. Boo defee sa produit nga xam ne dafa baax, n'hésite pas à aller vers les gens, parce que dafa ñëw fii ci buntu télé bi, on s'est rencontré, waxtaan vite fait. J'ai regardé la vidéo, ma gis ni que temps yi yëpp ñi ngi nekk di sensibiliser par rapport ak le fait que jeunes yi di jël gaal gi di dem. Et puis dernièrement gis nañu catastrophe yi nga xam ne moom moo fi xew ci espace bu ndaw, ñaari gaal doon dem tàkk ci géej gi, am ñu jot a filmer image yi ndax sorewul woon, mu am benn émoi boo xamante ne jur na ko ci àdduna bi yëpp, notamment fii ci Sénégal.
Et moi, tu sors des mots que voilà, qui sont des mots qui existent, que je connais, qui sont rares, mais que les gens n'usitent pas. Usuté là, ba ma def comme moom. J'ai sort génne lu utiliser. Xam nga utiliser day standard, mais usuté laa génne.
Bonjour très cher.
Les mots qu'on n'usite pas.
Mokk na, mokk na.
Ah, ma jël sama sac, jël sama socc bi. Damay soccu léegi, loolu lañ ma diggal. Eh, benn paawu tungu ne man laa jëlee fële. Massassoum. Sama kër fan yëpp. Néeg laa ko aménagé.
Loge nourri blanche.
Xëbale laay def nii.
Ñaw.
Jox na ma ñaari sotti, moom laay seet nii, yàlla na ma ko gis.
Benn bi.
Yàlla tere yii sotti bi de, bu ma yéyee bant ba mu neex ma rek ma buusu leen ko.
Pape, lu baax la rek.
Paa baa nga Massassoum la jóge. Àggali ci immigration.
Alors
demuñu, fii la ñuy toog jaayante. Waaw, fii la ñuy toog, fii dëkk bi ñu def, ñu bokk ci ñi tabax dëkk bi.
Waaw.
Dem.
Dem wóorul.
Bokk dafa neex sax, te boo nekkul sa dëkk pour nga bokk, c'est très difficile.
Waxal paa bi sa dëkk Marsassoum, mi ngi lay seetaan.
Bonjour pa from Marsassoum, jox ma ci socci ma.
Pa Combaan la tudd.
Pa Combaan.
Pa Coco.
Waaw.
Eh, bu ko wax coco de, da lay soppi jinax de. Pa boobu buggul xale bu koy manqué respect de. Pa Combaan.
Yow miin nga paa bi de.
Marsassoum la jóge, wutal naa ko néeg, man jox na ma socc. Socc ba daa ba ma affaire naqaree rek mu buusu ko ñi ma toogal.
Parce que socc bi fi nga ko denc sori na nag.
Samay weer laay seet de, damaa sonn, bët yi baaxatut. Paa bi kat dama ko ne ma ñëw bàccal bët yi. Wala ngeen foogoon ne Bàcc.
Xam ngeen luy bàcc? Xam
Xay xale
Naa ko kay.
Xam ngeen bàcc?
Waaw.
Ku ñuy bàccal?
Ku sa bët di xasan.
Wala même bu la sa doom géexee sa wen.
Waaw, ay puso lañ ciy
Ndeysaan, ñun ñoo dàq def émission sur terre. Dañuy def du coq à l'âne. Xam nga animateur bu manqué baaxul. Moo tax télé bi war nañu xoolaat bu baax seen programme yi. Man war nañ maa jëlee yeewu leen pour de bon, jox ko ay nit yu xam conducteur 1 plus 1 égale 2. Mais man 1 plus 1 ay 26 laay indi. Su ma jógee ci chiffre dem ci lettre alphabétique yi, égale 26 ba pare ne la xam nga lettre Z, loo ci xalaat?
Zinedine Zidane.
Man xoola maa gën a garaaw Alfred.
Ma ne ko wil kee.
Zinedine Zidane, gis nga, alors que ñu ngi ci immigration clandestine.
Non, garaawul.
Mais ñu dem ci dem nañu Marsassoum seeti pa kii Pa Combaan, jóge ci Pa Combaan jaar ci wax nañ ci waxu lunette entre temps pare bifurqué directement ñu ne mbàcc ak yeneen ak yeneen.
Dara, dañuy dellu si waat. Pa Combaan. Waa kii kii lu muy mel ni ku
Kee bëgg indi ay ween, ay bu sa doom jeexee et tout ça, alors que bii je commencé na sujet bu am solo.
Mais
Tu disais quoi?
Ki ñuy bàccal mooy ki ñuy bàccal mooy ki
Mais nañ xam
Waaye après nañ la ko wax antenne.
am bëtu café, kooku la ñuy bàcc.
Ku am bëtu
Mais même bu sa bu sa bu
Bàcc fa
Oh, mais soyez sérieux.
la sa ween bu la sa doom géexee.
Il y a le président de la République qui regarde cette émission quand même, un peu de respect.
Mais dañ koy cuuj ay puso wala c'est quoi?
Non, bàcc da am na, dafa am ay bàcc.
Boobu jamono damaa juum, jeex
Am na bàcc boo xam ne dañuy jël dañuy jël
Le président Mesdames et messieurs.
Xobu ñam bi.
Mais il y a des gens qui connaissent pas bàcc.
Mesdames et messieurs, le président de la République vous regarde.
Mooy ñam bëtu café yu ñu yi.
Ki ne looy lekk.
Ñoo nañ koy bàcc ba mu leer.
Mesdames et messieurs, le président de la République regarde votre émission.
D'accord.
Alors continue avec le sujet sur l'immigration
Un peu de sérieux,
Dans nos affaires.
clandestine.
Plaît.
Voilà.
Donc on parlait d'immigration clandestine ak deuil national bi nga xam ne defoon nañ ko ci réseaux sociaux yi ba yaakaaroon ni touché nañ ay nit, mais on a vu que quelques jours après am na ñeneen Jour boobu dama choqué ba ne ñii di dem nii ñan la.
Touché wu leen benn xale.
Ma ngay dem ca mbaam ma de, bu ko bàyyi mu di tegal ci coq bi rek.
Waaw, noppi na.
Donc
Reste sur le coq.
Juste après ça, on a vu beneen gaal encore bu tàkkaat côté Cap-Vert, mu nekk loo xam ne daf ñu naqari, mais peu importe, li may wax tout le temps, on va continuer ci sensibilisation. Bu fekkente ne touché na benn nit sax ba mu changer d'avis te waroon dem, dañ koy def. D'où l'intérêt de mettre vidéo boo xamante ne ay jeunes ñoom ñoo ko réalisé. Message bi dafay gën a jàll ndax ay xale ñooy wax ak ay xale, peut-être dinañ gën a comprendre ante seen biir. Mun nañ seetaan Irak 221 ak waa groupe am li ñu réalisé pour lutter contre l'immigration clandestine.
Ndeysaan, bu ngeen ñu gisee ak suñu chemise, ngeen foog ni dañu juddu rekk fekk lépp rose, waaye ay bu ngeen xamoon fu ñu jaar ba yegg si fii. Lii nag ñun cinq la. Dafa am bés ñuy waxtaan suñu biir, ku ci nekk di wax ay jafe-jafe yi muy dund.
Saa yow mënoo bàyyi di ñu jaay intellectuel. Gis nga li ngay wax, bu la tolloon fenn fi, mi ngi la fekk ci sa bureau climatisé nga toog di gérer.
Booy fii, yow xam nga lan la, yow yaa war a bàyyi siisu bi quoi. Yaa gën a xam ne fii Sénégal lañ nekk, te yow xam nga ni man am naa samay diplôme, entreprise o entreprise déposé naa fa samay CV, mais xam nga rek Sénégal lañ nekk, fii dafa métti quoi, te fa nga am bras long, mais xoolal, Yàlla baax na.
Booy, soo bëggee dégg dëgg, dëkk bi fépp tar. Booy, ñun ñu ngi nii mool yi, ñun mënatuñu napp si géej gi, nappatuñu benn jën. Est-ce que yaa ngi dégg? Nguur gi jaay na géej gi, yaa ngi dégg? Affaire yi fépp dëgër, te temps yi benn feebar moo xew si ndox bi. Léegi mool yëpp a ngi feebar. Léegi nga teg ñun loolu yoon la, mais ñun fa lañ jëm quand même? Dëkk bi dafa tar booy, nañ waxante dëgg.
Man de gain li ngeen am ñi bàyyi, su ma ko amoon jël bàyyi. Gaale mënutuma moom jàmm ba pare maire bi bàyyi moo stressé bàyyi de. Xam nga léegi paa bi dee na, maa war a jël relais bi bàyyi. Xam nga dëgg bi gain amatul job bàyyi.
Sama gars yi, def leen nànk. Fan yii yëpp am na lu ma leen bëggoon tegal. Am naa sama yenn copains yoo xamante ni ci lañ jaar, dem nañ ba yegg ba ku si nekk am na si loo jaar. Te nag depuis sànq maa leen doon dégg, ku si nekk fii nii teg na fi ay jafe-jafeem, te fii si ñëpp la metti. Pourquoi pas duñ jël gaal gi tamit? Am naa nag, am na benn départ buy dem jeudi incha Allah. Man moom ci laay bokk. Su fekkee intéressé na leen, ñu xool ni muy demee, ñu dem incha Allah. Ah, man wax naa leen sama xalaat de, dëgg Yàlla.
Ay de, xam nga léegi paa bi dee na, maa war a jël relais bi bàyyi.
Nguur gi jaay na suñuy géej.
Entreprise o entreprise déposé naa fa samay CV, mais xam nga rek Sénégal lañ nekk, fii faa nga am bras long.
Ci noonu nag la gaay yi adhéré ci idée bi. Une semaine après, ku nekk jot na lijjanti paas bi ko war a yóbbu. Karim yaayam moo teggi natt jox ko. Mas jaay na gaalam. Babacar jaay na ay téléphonam ak ay matériel yi mu yoroon. Ñu jël xaalis bi yépp jox ko Laasanam. Waaye dafa am lu xew ci diggante bi.
Booy, yow laay waxal, wuy ma. Copain, copain, bul réagir. Wuy ma, wuy ma, demal nga toog. Booy, yow laay waxal. Eh, kañ nga may déglu? Wuy ma, suñu xaalis laa wax, dañu ko jox par A ou par B. Ni ñu def ba am xaalis bi, xam nga ko. Gaal bi démb la waroon dem te ñu ngi lay woo, jotuñu la. Jox ñu suñu xaalis ah.
Eh eh, ana suñu moonin?
Karim, waa déglu ma, xoolal, wuyu ma Babs, man yow laa mën a expliquer quoi.
Graaw, déglu leen ko.
Xaalis bi dama ko denc. Ma ñëw, mu ne ma foo ma tegoon.
La ngay wax ni yow?
Booy.
Sama gars yi, def leen nag, def leen nag. Yéen ngeen gaal bi ngeen waroon jël dem dafa suuf.
Nga ni?
Bu leen sax jéem a dem, wax naa la ko nag. Man dem naa.
Njaboot gi di jooy.
Man léegi man lay wax yaayu Saliou booy.
Njaboot gi wee.
Bon, sama gars yi, bu ngeen gisee depuis lors nangu moon intervenir si gaal bi ngeen bëggoon jël, c'est parce que conséquences yi rek laa ci xamoon. Te bëggoon naa am nag lu ma leen wax, mooy xaalis bi ngeen fi doon coow léegi, man mii maa ko dóor.
Lan?
Ak yow li ma la tegal fii lépp.
Dëgg la, c'est parce que déglu naa leen bu baax, yéen ñëpp gis naa ne dara mënul woon tere ngeen jël gaal bi, te man bëgguma ngeen dem ci ndax xam naa risque yi. Léegi nag xaalis bi jëluma ko muy nelaw noonu kese, jël naa ko te commencé naa ci investir.
Mais putain, fils, ani sunu xaalis?
Autoroute 221 bi ngeen di dégg.
Alors bonsoir les gars.
Bonsoir.
Je vous présente notre nouvel partenaire qui vient de la Chine. Il s'appelle Yang.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Voilà, c'est des jeunes qu'on a rencontrés comme un hasard et on s'est dit pourquoi pas ñu partager cette vidéo bi ñu réalisé pour sensibiliser seen moromu ndaw ñi ci problème mu immigration clandestine.
Encore une fois, toog fii tekki fii, c'est bien possible. Il faut juste avoir un projet, xam lan nga bëgg a def, jéem a jëm kanam, ndaxte ñoom boo gis ci biir film bi, xaalis yi ñu dajale woon ngir jël gaal gi, moom la ñu jël tijji ci seen société de location de voiture. Affaire bi di dem ba jural leen entreprise bu mag. C'est possible dans d'autres domaines. Tey rax ci dooli gaal bi ñu naroon a jël dafa suux, donc bu ñu demoon tey ñoom du ñu am benn avenir, ndax soo demee dugg ci benn gaal eggul, sa avenir ci boppam ngay tayle, sa famille bi nga xamante ne ñoom nga ne woon ñoom ñoo la yaakaar ba ñu jaral la nga def sacrifice pour dem jël gaal gi, ils vont plus pouvoir compter ci yow, ndaxte day fekk yow décédé nga, nekkatuloo fi. Njëriñ boo fekkee gaal yi, jàppale leen ñu, waaw, jàppale leen ñu ngeen arrêté di ko jël. Y a plein plein de projets. Tous les jours ñu ngi leen di woon ay exemple de personnes yoo xamante ne toog nañu fii ak benn 10 000 francs wala ak benn 100 000 francs, lancer seen projet, mu màgg ba tey mu jural leen loo xamante ne am na ñu bëri voyagé nañ, def fa ay années yu bëree bëri te amuñu ko. Donc toog fii tekki fii, il faut que ñu gëm ko. C'est pas juste un slogan, mais loo xamante ne dañ ko war a gëm, di ko dundee, di ko inculquer suñu jeunes yi ba nga xamante ne dootuñu soxla di dugg ci gaal yi di dem. Te Europe du Eldorado bi nga xam ne moom la ñu ko teg, surtout période bi nga xamante ne ils ont le coronavirus, ils ont d'autres chats à fouetter que di dimbali ay nit yoo xamante ne dem nañ fa. Te dem ci dëkk nekk fa clandestin, dara dara jaru ko ci àdduna. Ci làqatu ngay dëkk, doo am liggéey bu normal. Nit yi bu leen neexee ñu travailler loolu au noir ba weer bi dee te duñ la fay. Doo ñeme dem police boole ji, doo ñemee dem fenn boole ji. Say droit ci boppam ngay jël lem ko toog si. Donc bu ñuy tukki, ok, mais nañ ko jéem a def ci yoon bu baax. Koo xamante ne sa lépp matul pour nga dem normalement, jéem a la toog fii nga investir fii wala nga ut liggéey booy def, su ko defee nga mën a jàppale.
Moi, j'ai juste une question: pourquoi duñu ñun jeunes yi, ñun ah, et moi y compris, lu tax tout le temps du ñuy mën Waaw, ci jeunes yi.
Yow foo boole sa bopp jeunes yi? Ñun de buñ doon dem dañ naan immigration des vieux.
Des vieillards.
Waxal xale yi.
Waay, man dootuma dend ak bii nag, parce que chaque jour rek benn xët.
Day xaj ci, waaw, mais ñun jeunes yi.
Waaw, sec.
Ñun jeunes yi ba tey, ñun jeune ba 60 ans la. Donc ñun jeunes yi. Jeune ba jeunesse ba 60 ans la.
Waaw, d'accord, ok.
Waaw, donc voilà, donc jeunesse ba 60 ans la.
Reetaan la waay.
Sec.
Li ma wax mun leen ko dindi. Jeunesse ba 60 ans la.
Mais dañ lay war a sec aussi.
Sec.
Ñun ñaar ñii
ñun say mbokk lañ. Wuy ma.
Waaw, d'accord.
Ñun ñett.
D'accord, kon.
Wuy ma, ñun say mbokk lañ.
Waaw.
Ñaar ñi ñoo fi jeune.
Waaw.
Kii lañ troisième âge.
Kon ñun waa troisième âge.
Ok.
Bu fekkee ne dañu, lu tax ñun bu ñu nekkee ndaw, lu tax du ñuy nangu di am ay projets communs, mooy maanaam une bande d'amis. C'est vrai qu'on partage l'amitié mais pas le même destin. Mais parfois baax na ci am ay projets yoo xamante ne dañuy toog ñoom seen bopp, ay jeunes, ñu ne booy nañ jéem a teg dara ci koñ bi, ñun comme ñoo bokk groupe, ku nekk andi 300 000. Parce que 300 000 bi ngay jël di ci jël gaal, bu ku nekk andee ñefe ba teg 300 000, s'ils sont 10, Am nañ entreprise à coup sûr boo xamante ne 3 millions Voilà.
3 millions la de. Et l'union fait la force et surtout entreprise, t'es obligé d'embaucher des personnes.
Exactement.
Su fekkente ne yéen a ko lancé, da ngeen koy gëm te da ngeen ciy gën a liggéey.
Te li gën a neex mooy yéen a ko moom, yéen employé yi. Yéen employeur, yéen employé. Voilà, daf leen koy jaral. Donc ñu jël ko teg ko, buñ ko defee benn réussir ko, ñu jël exemple boobu nag wane ko ci Sénégal bi yëpp. Te nag ñu ñaan parents yi ñu xamante ne ñoom ñooy ñi njëkk a sensibiliser ñoom, parce que ñoom ñooy yaay yi, ñun ñooy papa yi, ñuy éviter aussi di teg pression xale yi ci kër gi daa ko war a yor. C'est-à-dire ngir Yàlla loolu bu ñu
C'est-à-dire que loolu da ngay dugal xale bi sax.
Tu as raté ta vie ba pare, tu veux aujourd'hui hypothéquer la vie de ton fils. Donc ton fils n'a pas de vie. Dafa war a moom, dafa war a dund aussi. War na dund, war na def jeunesse am, war na jàng, war na am xam-xam, war na liggéey. Yow voilà, Yàlla def na li mu def, am nga njaboot, yow yaral rek li la war def ko. Xale bi am na jom, boo defee jom ci moom, bu màggee moom, bu jom boobu bu ci sukkandikoo, dana mën a am liggéey boo xamante ni ëllëg dana mën a dund dundam ba pare yow dàmba dimbali la ci sa màgget. Ndax nag mënul nekk moom.
Mais moi je trouve que, baal ma, parent bi am na droit ñaax doomam.
Ci am jom, waaw, ci am jom.
Da nga war a tekki, da nga ma war a yore, da nga ma war a lii am na. Man gëm naa loolu.
Bu ñëwee
Mais seulement xale bi, déedéet, xale bi moo war a muus nag, na ko teg ko ci yoon. Na ko teg ci yoon rek. Yaa nga war a tekki, war a tekki, war a tekki ba nga dem fekk gaynde gu kii.
Nga dugg ci.
Gaynde gu kii, nga dagg kawaram parce que dégg ni benn poilu gaynde million lay jar. Xam nga gisoo xale bu ko def. Bàyyi leen seen def def luy.
Mais c'est important que mag ñi sax.
Non, mais
Non, dafa métti ci xale
am na nit yoo xamante ne tey mun nga leen teg pression.
Yow sànq ba tey maa la gis, yow moom am na xale yoo xamante ni bu ñu jëloon gaal ba dee ci diggu gi.
J'ai juste xoolal.
Doo ko naqar. Sànq ba tey mu ngi may Moom wax lijjantee ko ma problème am, mais mu ngi def ay signes ak ay affaire, xamul dama am bëtu lex, mais ñëwaguma ci moom.
Bijou. Mais
Genre xale yi damay ñaan suñu borom yàlla na leen Yàlla xiir ci gaal.
Non.
Dee en pleine mer.
Pourtant kii bi muy wax dama daan ko instant yi ñu bëgg a dem, ñu ngi koy ngóob bi daan ko ni yow faale wu ñu li ngay wax.
Mais am na keroog bi ñuy wax ci gaal bi, am na ku ñëw defal ñu commentaire boo xamante ne mënoo ko wax ci télé, mais
Waaye moom nga koo xamante ni fa jël train de vie am ni am.
Dafa def choix am.
kooku xam naa moom dafa bëgg a dem ci gaal gi Parce que yéen a ngi
beneen level.
Choix am la rek.
wax rek genre.
Baali woon
Tey mu neex, laa ilaaha illallaah.
Ci yi laa ne nii rek, nii rek.
Alaaji, lii mbaa du dara.
Kaanaa dugg ci yaram bi.
Sa paa bi de war na
Ci yi laa ne nii.
Daal yi rafet na.
Du wàcc ci yi laa ne nii.
Daal di rafet na, macha Allah.
Ay wane dal ay sottu bi noonu nepp yooyu laa nekk.
Daal di rafet.
Nee na.
Yéen kañ ngeen di arrêté immigration clandestine?
Waaw, léegi non, en fait damay fi may daanelee mooy Si aujourd'hui les parents ont vécu leur vie ou bien ñu dund seen dund, Man j'ai juste une question boo xamante ne dama ko bëgg a laaj aussi, mooy parent bi dund na, xale bi dafa war a dund pour kan?
Sonn daal ci débat yi. Débat là. Pour ses parents. Oh, arrêtez vos
Non, non, pour lui d'abord.
Bon, ñun li ñu xam.
L'enfant doit vivre pour lui d'abord. Am na dund aussi.
Yaa ngi Maa fekke loo am jox nga say waajur,
Dafa war a takk jabar. Dafa war am
Waaw.
say rakk.
Non, dëgg la, mais dama mais maa ngi dund.
Bàyyi leen bu leen jamono soppeekoo.
Non, maa ngi dund. Non, Pape Cheikh.
Kooku barki dem te seen maag koo xamante ne Amérique la yàgg na non, mais Sénégal da ngay wër quoi.
Pape Cheikh. Non, mais Pape Cheikh.
Sama yaay lu ma yor jox ko ko alors qu'elle a sa vie, j'ai la mienne.
Kenn weddiwul, kenn weddu dimbali.
Avant ngay ñëw Amérique gii loo am jox nga sa ndey.
Kenn weddu mais comme dimbali.
Waaye nga ñëw rek système bi soppi.
Non, en fait loolu moom
Mais non.
Arrêtez avec vos histoires.
c'est quelque chose de très bien boo xam ne.
Non, Non.
Loolu
Je pense que Non, excited.
L'enfant, il a droit de vivre.
Oui, mais ñun nekk ci
Am na dafa war a takk jabar.
Dafa am loo xamante ne dafa am lu ñu gëm.
société boo xam ne dafa am
Mais c'est pas normal. Loolu il faut pas que justifier ko, non.
C'est très normal parce que ñun Xam nga, xaaral si ñun.
Xale bi warul dund, amul vie.
Xanaa kon parents yi liñ doon sonn ci
Mun naa placer benn.
Donc toi, tu as donc les parents ont deux vies. Ils ont leur vie et la vie que leurs enfants doivent leur donner.
Mun naa mun naa placer benn. Mun naa placer benn.
Ah, mais Paul, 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 écoute, écoute, descends ton arbre ou tu retournes en France.
Paul kay.
Paul, arrête.
Ouais.
Descends de ton arbre là. On est au Sénégal, hein. On a nos croyances.
Mais Pape Cheikh, li may wax dëgg gu wér la. C'est-à-dire que ne bañu ma ko dimbali man dama man du ma mas a bàyyi
Mais grand Dia, waxal ak boy.
Non, mais attends,
samay parents, samay rakk, du ma ko xalaatuma ko.
Voilà.
Mais dama ne na nga xale bi boo ko xam nga am si loo
quelque chose.
May ñu placer.
xamante ne réflexe la.
Waaw, bu ñu mënee placer benn
Réflexe la mooy loo def jom boo def sa xale ba nga xamante ne tey man sumay parents amul benn pression buñ ma mës a teg pour ma yenu. Mais bi ma màggee, jom bi ñu def ci man.
Mais yow xam nga ni mais bi nga juddoo ba bi nga juddoo ba màgg, xam nga ni sa yaay daf laa yónni te yàkkamti la.
Dund naa sama dund, mais Waaw, léegi nag, mais lu ma yàkkamti yàkkamti yàkkamti, dama war a dund man.
Man de bu gaal dagan bu doon gaal dafa tegu nii ñu ne ma boo demee di nga am loo teralee sa ndey ji, damay dem.
Mooy mooy je dois avoir une vie parce que daf ma jur pour loolu, daf ma jur pour ma am jabar, daf ma judd pour ma am doom, pour ma am njaboot, pour ma am kër, pour ma dund man it.
Ginnaaw bu ngeen séenee gaal wax ma ma bindu.
Donc loolu dama koy jox ak xam Li des nag, waaw, mais nag li des
Waaw, d'accord, may ñu ñu place.
Gaal su ndaw dem.
Li des Li des nag
Dina conclure.
xam
ku ci xaj xaj nga ci, bu sa yaay xajee xaj na ci, bu sa papa xajee xajee, bu say mbokk xajee Xaj nañ si. Mais yow, tu es venu dans ce monde pour faire ta vie yow. D'abord.
Et alors?
Sinon, quand est-ce que tu vis?
D'accord.
Tu vas vivre pour les gens qui vont mourir et après toi tu vas rester comme ça.
Quand tu vas mourir, tu vivras.
C'est vrai, ça c'est tubaab maintenant, mais pas.
Non, nit ku ñuul, non. Dama la ne du yoon, mais dama la ne quand même non, du yëfu tubaab. Non, du yëfu tubaab, Pape Cheikh. Billaay wallaay, wala du yëfu Du yëfu tubaab, barki sëñ Babacar, yéen a ngi ree, mais du yëfu tubaab.
Non, évidemment, du yëfu tubaab. Dëgg la.
Nit ku ne da nga war a am sa dund, ndax ñoom dañ dund. Dimbali seen ay waajur. Ñu bàyyi la ñu dund, dund seen waajur.
Yàgg àll ba.
Yow tamit nañ ci def, yow tamit nañ ci def deux Bon, c'est dommage, mënu leen ma comprendre, mais bon.
Xam nga yaa ngi wax may Xam nañ li ngay wax.
On te comprend.
Non, comprendre leen ma. Bilaay, comprendre ma.
On te comprend, Paul.
Comprendre leen ma.
Tu as fait 2 mois en France.
C'est-à-dire, il y a ta vie, il y a la vie de tes parents.
Ayca, yegg si leen.
On est très d'accord, mais dafa am ci lu ñu May ma ma eggali.
Et quand est-ce que tu vas vivre ta vie? Kañ ngay dund sa dund yow?
Mun naa eggali.
Waay ca.
Dafa am ci lu ñu yar ñun.
Waaw.
Loo xamante ne moom moo tere.
Ci leen ma yar.
Mbay ma ma eggali, Exidex dañ laa déglu ba nga pare.
Àggali.
Ñun bi ci nga bokk.
Voilà, dafa am ci lu ñu yar moo tere ñun tey suñu màgget yi, bu ñu màggetee, ñu jël leen di leen yóbbu ay maison de retraite. Fonk suñu ay waajur, loolu lañ ñu yaree. Et que loo am da ngay daw dem joxi sa ay parents, que ce soit yow, que ce soit man. Man loolu su ma ko defee, satisfaction bi may am sax moo may gën a neex que man bu ma amee
Man de sama yaay bu màggatee ba ma nar koo yóbbu maison de repos, dina ma songu xeex, làmmiñam rëy na, bëri na histoire, bambara la dégg, sama yaay di xeex ba léegi.
Mais gis nga, boo yaree sa doom bi dëgg dëgg dëgg, du la mës a abandonné.
Ba pare ba pare dañuy Non, dañuy bëgg tout le temps dañuy bëgg tout le temps rendre fier suñu parents yi, ci ñun la bokk en fait.
Un enfant bien éduqué n'abandonnera jamais ses parents.
Nekkul loo xamante ne dañ ko
Ah ben oui. Valeur bu baax la, lu baax la.
Tey mënuloo ñëw nga ne waaw, man maa ngi liggéey, mais j'ai ma vie, je m'occupe
Il a raison.
Non, non,
Vivez vos vies, bu seen mag parents yi màggatee ngeen yóbbu leen
Avant de m'occuper de mes
Non, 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 Fi may waxee mooy.
maison de repos mu jeex. Idda daal bu màggatee yóbbu ko maison de repos, vis ta vie, ne donne pas d'argent.
Fi may waxee mooy.
Tu as raison, hein.
Idda ñemewu ma ko noonu.
Kon de waa quartier bi.
Gis nga Gis nga loolu, on parle tous le même langage.
Ñemewu ma ko noonu. Non, mais
Mais fi may décaler rek mooy fi may décaler rek mooy.
sérieusement, moi, je suis pas Man tey ci guddi laa war a sérieux déclic.
Ñun ñëpp Ñun ñëpp dañu war a ñun ñëpp dañuy góorgóorlu yor suñu ay waajur.
sama sérieux bi dama ko foowee Leen yi.
Loolu daf lay jox jom.
Non, pression sociale moom baaxul parce que am na xale yu ko
Weddiwuma ko. Dama ne nit ki
ko caaxaane daal.
mais tekki defal sa ay parents.
Parce que dama gis Bijou, dama gis ay nit.
la bokk.
Allez, faites Je dois sucrer mon
Dama ci te loolu sax Bouba Ndour laaj Bouba Ndour ci mu ko njëkk a wax, mais c'est vrai, am na si ñoo xamante ne
dama koy denc ba tey ci guddi.
D'accord, Pape.
C'est-à-dire que yor say waajur devoir la.
Neexee nga denc ko ba guddi. Merci.
C'est un devoir.
Oui.
Waxuma la droit, devoir la. Da nga ko war a def, ku muy ñun ak muy ku mu mënti doon. Waaye fi ma la mën a wax moom mooy ci biir devoir boobu noonu, bu dara doon loo xamante ne bu maanaam yokk pression sa doom ba mu dëpp kees. Ndax mi ngi liggéey ci entreprise, nga teg ko pression boo xamante ne mën na dëpp kees. Pour juste ki léegi nag il perd sa vie, yow amatoo ko li dimbali. Nga teg pression sa doom mu jël gaal gi dee. Yann boo ci yor benn, amatoo ko li dimbali. Ba noppi mais qu'on ne mette pas une pression.
Mais est-ce qu'on est d'accord avec la pression?
Moom laay xale kenn du ko teg pression, da nga koy yar, def ci moom jom at fulla, du la mës a bàyyi jamais.
D'accord.
Jamais de la vie. Un enfant bu ñu yar dëgg, wallahi lazim, génn na ci xelam muy bàyyi waajuram ginnaaw mukk ci àdduna.
Jërëjëf sëñ Seck, fa tabarakallahu.
Maman da ngeen sonn sa koor.
Su fekkee ngi defal yu soxal Bijou Ndiaye.
Émission thème yi bëri na. Bu dee jigéen ñi dégg chimère yàq na leen, dañuy onk dëgg la suñu doom yi. Bu dee góor ñi ña nga naan fa tabarakallahu, li nga wax sëñ Seck dëgg la, ndax suñu doom yi.
C'est juste que xale yi ni ñuy demee nii dafa métti ci xol.
Ils ont une vie, ils ont une vie à vivre. Dañ ko war a dund seen vie, dañu war a bind seen histoire ñoom.
Mais les parents font partie.
Ils ont déjà écrit.
Dëgg la.
Ils ont déjà écrit leur histoire.
Léegi seen histoire lañu bokk.
Ils parlent avec le cœur en fait.
Ils ont déjà écrit. Dafa ma métti may gis ay xale di dee. Ça fait très mal, hein, Bijou, ah.
Yoo ko may sa
Non, dafa métti nga xam ne kii dafa war a dund, ah, il doit vivre.
Oh ouais.
Dafa war a dund kii. Dafa war a am jabar kii.
Il parle avec le cœur, en fait.
Dafa war a am doom kii.
Mais man sama sérieux ak sama sentiment laa dul foowee ci ay télé.
Mais nga non, dafa daf C'est mënuloo wax quoi.
Dama koy denc pour sérieux ay déclic. Maa du topp Exidex di génne sama energize. Of course du ma ko génne léegi. Day bàyyi ba guddi mu jaañ faada bu toogee ma génne ko foofu.
Man j'en peux plus de lui kii nii. Aji.
Non, xool li mu dépassé.
Mënatul nekk daal.
Non seulement il a raison, il parle avec le cœur et beaucoup de franchise, mais xam nga tu perds beaucoup d'énergie quoi.
Énergie bi.
Alors que Youssou la ñaata la lay fay sax?
Youssou 50 000.
Def ko jar. Denc ko pour sa vie privée quoi. Man sentiment yu grave yi dama koy denc, mais fii damay foo de foo leen.
Mais li mu wax dëgg la C'est dur de voir des jeunes perdre la vie comme ça.
Li may waxuma dëgg.
Ak lu ñu bëgg bëgg teral suñu waajur yi, Ça fait mal.
Ça fait mal quand même, ouais.
Ak lu ñu bëgg bëgg teral suñu waajur yi, jarul xaru.
Na lépp jaar yoon.
Wanal sa doom ne ko da nga war a dund rek.
Parce que soo xaroo tam dootoo ko mën a te defal dara.
Merci beaucoup.
Donc merci beaucoup à Irak 221 pour projet bi nga xamante ne ci benn fan la ko bind, tourné ko ci benn fan. Mu nekkoon ci cadre benn concours bu ñu organisé woon pour Chine Afrique. Donc voilà, teg nañ ko pour message bi jàll ci yeneen jeunes yi. On espère que on a changé au moins la mentalité d'une seule personne sax, ça nous fera
C'est bien.
Bravo, merci.
Je vous en prie.
Voilà, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñu àggali émission bi. Tey dinañ def émission ba jeexal, du ñu nuyu Mamadou Ndiaye, duñ ko jox parole.
Déedéet.
Ah waaw, barki Père Noël.
Non mais il faut ñu wax ci moom.
Amul problème.
Parce que léegi Mamadou Ndiaye dafa xaw ma daal, il monte sur ses gongs léegi, xaw ma pour mu ñëw lan lay exiger.
Du jël kàddu de.
Xam nga lu muy exiger pour ñëw?
Ñu wax ko lu baax.
Taggal ay maam.
Ah, dégg naa lépp. Man loo ma nettali.
Tey dañ koo taggal, c'est-à-dire tagg ko, wax ko kuy yaayam, kuy papaam, kuy maamam, ba wax ko koy sëtu kii la, nu mu tudd?
Papa Ndiaye Bale.
Déedéet, sëtu ancien comme kii.
Tirailleur.
Tirailleur.
Alassane Ndiaye Bale.
Alassane Ndiaye Bale tirailleur la woon.
Tirailleur la woon.
Ki baayam sa tirailleur la woon. Ki doomu tirailleur, doomu tirailleur.
Ma nga ca sëgi Caaka
Ñaw.
Papaam sa tirailleur la woon. Xare na xare yëpp.
Doomu mag.
Mais Touré xam na li may wax. Xarekat la woon fii ci réew mi.
Dëgg la.
Mais tey du nuyoo de. Tey du kenn
Dimbali ko rek.
Doo jox ko kàddu rek alaaji.
Abu, dañu jël pause. C'est l'heure de la pub. Il est exactement 10h22. Non seulement il est 10h22, mais il y a beaucoup de choses qui nous attendent. Exidex ak sujet bu am solo bi, le rap et le taasu. Ah, c'est un bon sujet, on va en parler dans quelques minutes. Et puis Thioro Mbar Ndiaye doit ñu présenter le livre Grâces éternelles bu docteur Babacar Seck. Et puis voilà, et puis je verrai peut-être en fin d'émission si j'aurai envie de donner la parole à Mamadou Ndiaye.
Nag sa doomu ndey la,
C'est ce qu'on appelle pouvoir. Ah, gis nga pouvoir dafa baax nag, des fois nga koy fowee. Nga am ko rek di ko di ci def lu la yu di xoole di def lu la saf ba muy moom. Yeewu leen leen doo barki Serigne Touba, dama gëmmantu nag. À tout moment mën naa fil kacaa mi tëdd.
Bul fel, bul fel.
Kacaa la ñu laal tey.
Déedéet, bul felaale vaisselle yi.
Pour fi mu ne ku tudd vaisselle yi gërëm leen nga bëgg, moo tax nga teel ko.
Damay bañ ngay fàtte partenaires yi.
Du ma leen sax tudd.
Vaisselle bi dafa rafet.
Man télé bu fay sax mun naa la programme bi ci daw.
Vaisselle bi. Adja mu li muy def dafa rafet Adja.
Liira ko, liira ko nii def la ko.
Dama ko teel a bind, partenaires yi dama leen di teel a bind.
Comme liiru ko.
Comme moom nelawul day naax.
Xamoo xale yi.
Ma ne ko bul tal vaisselle yi.
Vraiment.
Coro yow kii miin na la yaa ngeen na.
Ñii dama leen miin ba dootuma leen may sañ si ay pyjama lay xëy di sol en pleine émission. Manque de respect total. Ay pyjama lay xëyee parce que respecté wu ma leen, te sama série dama koy denc pour le soir, pour Déclic ak wëndeelu. Ñaari émission yooyu laay gàdd.
Léegi ñun nag léegi suñu émission
ay pyjama ak ay waxi dof.
Lii la sekkal ñun. Jërëjëf.
Voilà.
Ñun ñooy am fulla.
Léegi ñun ñooy arrêté ñëw.
Ñun ñooy bàyyi.
Ba bu ngeen di arrêté may arrêté.
Léegi ñun sax yow kii sax wax na dëgg moom, léegi il faut nga ñu tàggal suñu maam fajar gi pour ñu ñëw.
Comme ça ngeen ñëw, maa ko mën nag. Allez, on va prendre une pause. Apulaay, je te laisse le soin nga wan ñu bu ca kanamee tuuti benn exclusivité. Aïda Samb dafa génne clip bu bees. Dama ko annoncé wala annoncé?
Tey mu neex, annoncé woo ko de alaaji.
Ah, heureusement, parce que ma foog dama am trou de mémoire. Parce que depuis démb laa yëg information bi que Aïda Samb dafay génne tey en exclusivité clip bu bees. Clip bi nag dama bëgg ngeen déglu ko attentivement. Xew-xewu jamono. Xew-xewu jamono. C'est un clip, xam nga woy dafa war a wax.
Waaw.
Woyam non seulement dafa wax, mais clip bi ça a été tellement bien réalisé. On va découvrir ça dans quelques minutes en exclusivité. En attendant, on peut enchaîner avec la pub ci ginnaaw ci ndimbalu Apulaay le titulaire. Ah Apu, xam nga nag vraiment la pétanque Apulaay.
Suñu waa ji tey daa yëngu, wax naa leen ko ngeen weddi ma, tey daa yëngu de.
Yéen xam nga li ma dal à tout moment.
Takk nay lunette am de.
Fel lii tëdd.
Vaisselle.
Di du ma tudd
vaisselle Adja mu sëñ Fall.
Xam leen ma du ma ko tudd, su ma ko tuddee lay gën a safe.
Am problème.
Bu leen neexee ngeen tuddandoo ko yéen ñëpp, woo ñoom li meeg ñeen ñëpp wax ko.
Ñu jàmb.
Du safe.
Waaw, mais dinañ la ko kii ba nga
Alaaj dara saf de.
Du ma ko tudd.
Bu ñu jàmbee rek.
Gis nga yii.
Xamoo leen ma.
Gis nga yii Adja sëñ mu sëñ Fall.
Adja sa mbokku taalibe la.
Sëñ Fallou bi.
Mais yéen.
Ah.
Sëñ Fallou.
Ah, sëñ Fallou la de.
Regarde les cuillères de Adja mu sëñ Fallou.
Yow kii Abdoulaye tegal Fan la?
Foog ñu ànd fa sax bàyyi. Ci Adja.
Ci Adja.
Adresse am lan la?
Xaw ma ko.
Regarde-moi ça.
Moom Adja nitam la dafa mel ni. Léegi comme nitam yi ñun bu ñu ko bëggee nangu day moom day ratu rek.
Waaw day siisu. Dama ragal ne loolu la te ngeen noppi léegi nañ ko bàyyi nitam rek.
Bàyyi ñu ba ñu pare. Bu ñëwee rek bu ñëwee rek mu neex.
Waaw, da ngeen koy bàyyi nitam rek.
Allez, on va regarder la pub. Wala bu pub bi pub amul ñu jàll ci man ñi dama leen faale tamit. Yow xam ngeen sax sama fulla ak sama fayda. Lii El Hadj Diouf ne fulla ak fayda. Fulla fayda yuppi fulla fayda yuppi la ciy wax.
Waaw, yuppi.
Damaa xam man ñu ma woy Sénégal yi de. Yuppi fulla fayda.
Ku amul Sénégal.
Je connais pas les chansons sénégalaises.
Waaw, baax na.
Je te jure. Moi, je connais pas les chansons.
Paa ba ngi def lu ko neex rek ngeen koy seetaan.
Yuppi fulla ak fayda.
Te li muy def ñu bëri koy def.
Fulla ak fayda.
Ñu bëri dañuy wax loo xam te ne bokkul ci way, foog na way wala.
Wóoratul.
Fii wóoratul de. Moom est-ce que dem moom warul dem.
De damay tooñ. Adja mu Serigne Fallou moo ñu jox vaisselle yi. C'est que damaa bëggul xale bu seytaane. Xam na ni ala kulli àll dinaa remercier partenaire te dinaa tudd Adja mu Serigne Fallou, mais yàlla daf ma booleeg ay fiipa. Xam nga boo nekkee ak ay fiipa.
Ndeysaan, def sa liggéey mooy fiipa.
Fiipa mooy indi de fiipa weesuwul.
Ay lay wax donc
yow bàyyi ma rek, mais en pleine émission maa ngi wax sama daanu, nga bëgg profité ci biir daanu bi naa ma moytuwaaleel vaisselle yi.
Yow nga bañ.
Maanaam yow sóoroo ma ki dugal xaalis ci télé bi, yow nitu intérêt nga kon kooku yow sóoroo newoo ma sax lii mën na laa jam, Pape.
Lii di fa mu yóbbu
Waaw, mën na laa jëm, waaw, sa santé daal.
Lii di fi mu yóbbu wax ji.
Pape, lii da lay jam boo daanoo fii.
Moom réyal na wax ji di.
Du daanu.
Xam ngeen fi may waxee.
Waaw.
Lii daf ndox bu tàng la def.
Yow yaa ma gënal sax nit ñi.
Pape, boo tëddee lii mën na tuuru lakk la.
waxuma la ak matériel.
Mais bul yàq vaisselle yi.
Yow yaa ma gënal nit ñi, waxuma la ak matériel.
Man daal defe naa nit ñi saa yu ñu xëyee woon la seen bopp rek. Adja mu Serigne Fallou, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant vraiment, vaisselle yi rafet na trop, mais mënoon nga xalaat sama santé daal, sama gaañu gaañu daal, waaw.
Waaw, sa xëy suba daal.
Waaw, sama waaw moo waroon a lakk rek.
Sa bien-être.
Troisième degré rek waroon nga ko xalaat daal.
Mënu laa yóbbu troisième degré nag.
May aggraver situation yi, il faut que ma aggraver situation yi. Xam nga mënoon nga xalaat sama jam-jam daal, borom jam-jam yi ci ramaan lii rek. Ma daanu woon fii rek, imagine lii dem fut but bënn sama
Gàngal lu baax.
Fël ci sama biir bi. Deret bi tasaaroo ne pëcc ak dem tasaaroo na la, imagine nga loolu coro.
Laa ilaaha
Gàngal lu baax du ma ko imaginer ndax yéenewu ma la ko.
Nañ leen bàyyi, nañ bàyyi yeewu leen.
Yaa am problème de.
Wuy leen ma.
Garab yi ñu koy prescrire mu bañ koo jël.
Yow coro.
Danañ ko forcer nag maa ñu xool ko ko.
Imagine nga woon ma daanu woon, suukar bi yëpp dugg sama gémmiñ, ma jabet. Yow xalaatoo sama wér, xalaatoo suukar moo ci nekk. Mënoon naa daanu, suukar bi yëpp daw dugg sama gémmiñ.
Nga jabet.
Ma jabet.
Lancé ko ñu jox la sa garab.
Suukar te ragalu ma jabet. Tu fais rêver. Même Adiouza, elle a sorti une nouvelle chanson. Mais on mettra ça peut-être demain. Voilà. Regardez, Madame Bonheur, c'est trop, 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 trop beau comme chanson.
Bi Aïda bi la.
Mais Aïda Samb moom démb la ñu commencé am ñamali ci li muy génne. Alors si vous êtes prêts, en exclusivité, yéen ñii seetaan yeewu yeewu leen, yéen a ko njëkk a am. Aïda Samb, déglu leen parole yi bu baax. Su ma waxee sax Libé mun na foog ni moom laay waxal.
ñu ne
Su ma waxee sax Bijou Ndiaye mun na foog ni moom laay waxal. Su ma waxee sax Apulaay mun na foog ni moom laay waxal, wala mami sama doom ji. Mais woy bi moom Aïda Samb moo ko woy, moo ko clip. Mais écoutez très bien les paroles de la chanson, les mots sont forts. Bravo, bravo. Eh, mais Aïda Samb daa mën a woy en plus. Et puis elle est super bien habillée ci vidéo bi.
Ah, elle est coquette.
Ah, tegaatal ñu ko ci suuf yi tamit. Kii naa elle est coquette, elle est dallu cappe. Fi laay yëngal, xaaral ma fecc fecc bu.
Déet, déet, déet.
Fecc ñoor la tudd.
Non, bi yoon da lay téye nag.
Feccal fecc gañoo. Feccal fecc gañoo, fecc mbonaat.
Ah, fecc lan?
Bi mooy fecc gaño. Da ngay jël sa gaño rek wàcce. Mooy fecc gaño war na gaño gi yow tam bul ñaan. Lii mooy gaño. Feccal fecc gaño.
Fecc gaño.
Feccal fecc gaño. Exclusivité bi sur Impro.
Suba ba léegi.
Feccal fecc gaño.
Feccal fecc gaño.
Bi may fecc, feccal fecc gaño.
Feccal fecc gaño.
Suba ba léegi maa ngi leen naan fii wóoratul, ñi ngi augmenté rek.
Ah.
Bi ñu yeewoo ba léegi.
Leer laa leen wax de.
Moom liñ naan crescendo. Ñu ngi yéeg rek di
C'est les aléas du direct, oh là là.
Allez, on va trinquer.
Ah.
Ouais, pourquoi pas, allez.
Ça va, mon ami.
Pros.
Santé.
Chez nous, on dit pros.
Pros.
On est là.
Santé. On se regarde les yeux dans les yeux, chérie.
Ah, on te dit pros.
Hein, on doit se dire pros chez nous.
Ah, d'accord.
Allez, on se regarde, voilà. Santé. Mais lu ñuy célébrer sax?
Yaa na ko trinquer loo de.
On célèbre.
Yeewu leen.
Voilà la ñuy célébrer ñun tey sax.
Joie de
On célèbre quoi? Ah?
Yeewu ci jàmm rek.
La fin du Joie de vivre.
Pour notre amour sincère.
Ah waaw.
Fin de coronavirus la nag. I gëmu leen ma.
Amiin yaa rabbi.
Corona bi de jeex na tey. Semaine bii tey la lan?
Tey la mardi.
Tey la mardi.
Mardi 8.
Balaa mardi prochain.
Ah. Ministre bi ak lay seetaan de, xam na ngeen sax Macky Sall ñuy seetaan.
Ragaluma ministre, internet laa ragal. Di ma ragalee Yàlla ba pare.
Internet nga ci teg.
Internet laa ci teg. Man ragaluma sa policier. Doomu alkaati laa.
Waaw, dëgg de.
Xanaa ko man ragaluma sa juge. Uyul lii, xale bi moo jongo ma nag.
Noir bi baax.
Wallaay wallaay.
Malaami nag mboose. Dawalal ci réew mi nga bëgg, ci réew mi nga dëkk. Waaw. Ci réew mi nga dëkk de. Il est trop beau.
Fois bi dégguma.
Oh.
Waaw, leer na de.
Surtout.
DG Sonacos ngeen.
Ban la ni?
Waaw, directeur général Sonacos dafa trimé nag moom Modou Diagne Fada. Yéen xamu leen sax Modou Diagne Fada. Nit ñi xamuñu ko de. Nit ñi xamuñu ko. En fait, Modou Diagne Fada rek ngeen xam ni Modou Diagne Fada, Modou Diagne Fada l'homme politique. Nit ku humain.
Dëgg la.
Banque sa baaraam.
Benn.
Ku am parcours politique bu extraordinaire sans pour autant que nit ñi bàyyi ci xel.
Ñaar.
Ñaar.
Député.
Ñett.
Nga bàyyi Ablaye Wade ci jamono boo xamante ni c'était pas évident, déggoo ma de.
Ñeent.
Créé waar wi. Ñu voté la assemblée, député ni mu jafee am. Nit ñi bëgg la ba nga am ñetti député. Balaa waar wi nga nekk université.
Di ko galéré.
Grève bu rëy boo dégg fa loxo Fada nga ca.
Léegi baaraam yi jeex.
Léegi baaraam yi jeex de.
Nga nekk ci pierru Ablaye Wade, premier ministre de la jeunesse. Li ma xam bëri na de. Nekk xale, ndombo tànk yi bi ngay nekk xale lañ lay fal ay ndombo tànk, dégg député très tôt. Dégg monsieur le ministre très tôt.
Ñi ci des na leen koy bàyyi ba guddi. Yaatal ko.
Seetlul bi ko Macky di woo. Ndax ñi ni ñeneen ñi ñëwee la ñëwee. Salle des banquets lañ ko woolu, dangeen xool détail. Woowee wuñ ko woowu noonu, woowu transhumance. Fal nañ ko, nommé nañu ko. Salle des banquets.
Mu ñëw toog.
Mook Macky dañoo nuroo ay parcours politique. Man savant bi maay wax.
Dëgg la.
The same parcours of politique. Bàyyi leen ba guddi. En deuxième partie de soirée mooy nekk invité Déclic. Moom Mamadou Diagne Fada, moom la ñu dénk Sonacos. Démb rek maa ngi tooñ naan xanaa Sonacos amatul. Donc il sera notre invité tey ci guddi. Je serai avec les journalistes, ah, qui sont en train eux aussi de préparer leurs questions. Moi, je serai sur le plateau pour safal quoi. Xam nga naay maay nokkos rek. Mon rôle sera de faire le nokkos dans cette émission. Donc ce sera vers les coups de, voilà, heure TFM. Entre 21h 22h daal dinañu commencer.
TFM
Te biir TFM dañ ma yoon naa ma ban heure la caméraman yi wala réalisateur amul affaire, ban heure lay commencer? Man la ah, à peu près entre 9h 10h. TFM yàlla na gudd fan. Télé bi yàlla na gudd fan, yàlla bu télé bi dee. Yàlla na gudd fan, barke Serigne Touba. Bu ko defee nag, Coro am na livre bu am solo boo ñu indil. Mais on félicite Aïda Samb. Ça c'est quoi? Wax nga dëgg Sophie. Oh Sophie. Sophie.
Oui Baye.
Noo sànne Jamra ca Minam?
Nii rek laa ko doon sànni.
Oh Sophie, bëgg naa la ba pare, boo ma gisatul rek xalimaa fa jaar.
Yow ñoo far, dara du ko dindi.
Noo sànne Jamra ca Minam nga ñu da ngaa tëb.
Damaa ne nii rek sànni.
Yàlla boo julloon. Allez, tu nous proposes un repas de fête parce que c'est la période, nous sommes au mois de décembre.
Effectivement.
Ñu dem ci li nga ñuy toggal tey.
Waaw, effectivement Baye Cheikh, comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, tey dañu andi benn détox ak benn jus d'orange.
Yàgg fa tuuti nag.
Ma yàgg fa tuuti bu la dara naqari.
Dafa am ñuy def ci ginnaaw. Ak xale yi.
Kon bàyyi ma.
Dañuy dem régie, dañoo soxla apulaay.
Dem leen ak jàmm, maa ngi gérer Baye Cheikh.
Jeena jëlal sa temps yow xoola.
Waaw.
Xoola yow xoola.
Ma rajaxe ko.
Xoola fils. Xool ba yaa may gis.
Waaw, maa ngi lay seen.
Xoola fils.
Waaw.
Woo.
Waaw, naa ko rajaxe.
D'accord Baye Cheikh, comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, tey dañu ànd ak suñuy partenaire ñi nga xam ne ñooy Dieye Global Food. Ñu andil ñu ay produits yu mucc ayib yoo xamante ne nii foo dem di nga ko fa mën a am. Baye Cheikh, tey nag ñoo ñu andil pomme de terre bi nga xamante ne mooy frite bi ñu utiliser tey. Am nañu aussi li nga xam ne mooy fromage tima bi. Ñoom it aussi dañuy def oignon, dañuy def pomme de terre, ail, am nañu foie, am nañu tamit viande, ça dépend quantité boo bëgg rek ñu jaay la. Ma ànd aussi ak Adja mu Serigne Fall mi nga xamante ni tamit moo ñu andil vaisselle yu macha Allah yi ñu dressé suñu table ba mu rafet. Déjà nag commencé woon naa defar li nga xam ne mooy entrée bi. Gis nga nag ñu defar benn entrée bu simple rek la ñu andi tey. Lépp nag à base de légumes la, moom la ñu jël tey def genre sucré salé, mélangé tuuti légumes ak fruits. Comme ni nga ko gisee, def nañu tuuti laitue, def ay rondelles d'orange. Orange bi nag dama jël orange marocaine bi ak bu sénégalais bi, daal di koy mélanger, nga xam ne daf may jox benn jeu de couleur. Def tomate, poivron ak oignon. Poivron bi nag dama ko relever ak tuuti ail, dama ko relever ak tuuti ail ak tuuti beurre, def sel, poivre mu naturel, moom rek laa def nii. Maïs doux bi aussi ñu jël ko moom it daal di koy mélanger ak tuuti poivron vert ak rouge bi nga xamante ni dañu ko mélanger. Bi ñu ko defee nag ba pare, moom dañ ci def tuuti sauce soja, def tuuti rek sauce huître, un peu de moutarde ak tuuti vinaigre. Moom la ñu jël rek relever ko ci mélanger, ñu sottiwaat ko ci biir ananas bi nga xam ne dalay jox benn goût sucré salé. Bu ñu jugee ci loolu nag, am nañu fee nag li nga xam ne mooy poulet bi ak li nga xam ni mooy frite bi. Gis nga nag poulet bi mu ngi nii déjà. Voilà, gis nga nii rek poulet bi, comme ni ñuy waxee rek, déjà poulet bi moom dañu ko mariner à l'avance, bàyyi ko nag mu macéré. Moom def nañ ci piment vert, ail bu doy, def persil, coriandre ak sel, poivre, moom lañ ko mariner, bàyyi ko nag mu macéré bu baax. Gannaaw loolu ñu jël tuuti beurre, bàyyi ko ci nag de temps en temps. Xam nga fii on a tendance di saaf ginaar ba mu ñor, te alors que mën nga togg sa ginaar dina neex te du doo ko saaf ba mu xëm, di nga ko mën a lekk, lekk ci nag ba doyal, parce que nag kii la, volaille la, mën nga ci lekk à tout moment. Ñu am fii tamit frites yi nga xam ni waa Dieye Global Food, comme ni ma ko waxee sànq, ñoom ñoo ñu koy andi. Frites yi nag loo ko jox mu delloo la ko. Moom tegal sa diwlin rek, daal di bàyyi mu tàng tuuti. Bul bàyyi nag ba diwlin bi tàng bu baax a baax a baax, parce que loolu baaxul, dañ ko war di éviter suñu biir kër yi. Boo defee sa frite nag ba pare, da ngay ñëw rek bàyyi noonu mu ñor. Su ñoree nga dindi nang, daal teg ci sa benn assiette bu rafet comme assiette u Adja mu Serigne Fallou yim ñu andil. Moom la ñuy jël rek daal di ko ciy teg. Poulet bi nag, gis nga bi mu demee ba commencé doore, commencé am couleur, dama wàññi gaz bi, bàyyi ko noonu nag muy ñorali nang. Le temps que muy ñor, damay ñëw fii parce que tey poulet au fromage laay def. Gis nga nag waa Dieye Global Food ñooñu andil fromage. Gis nga barre de fromage bi, loo ko jox rek dala koy delloo. Dañuy ñëw rek daal di jël ci fromage bi, daal di ci sànni tuuti rek. Attention, gis nga nii lu yem rek la ñuy soxla. Fromage bi nag booy defar say mini pizza wala ngay def say ay rouleau, da nga koy utiliser, da ciy baax te day dafa am goût bu extraordinaire boo xam ne boo ko defee ci say salé wala ay amuse-bouche yooyu defar, da lay jox benn goût bu macha Allah. Gis nga rek déjà bu ñu ko defee nii, émietter ko ba mu sew. Bu la neexee nag nga jël grattoir, mais man tey jëluma grattoir bi parce que dama bëgg mu am ay morceau de fromage, moo tax ma jël couteau bi di ko dagg nii. Mais bu dee yaa ngi sa kër, mën nga jël grattoir bi daal di koy râper, am li nga soxla. Voilà, gis nga nag bu ñu defee nii rek ba pare, damay ñëw rek rapidement daal di koy sotti ci li nga xam ni mooy poulet bi ci kaw. Nii rek laay def. Bu la neexee nag soo amee benn plaque buy dem au four, mën nga ko jël. Soo jëlee plaque bi dem au four, da nga ciy def ginaar yi, daal di def fromage bi ci kaw, mën ko dugal ci four bi nag 5 minutes rek nga daal di koy génnee. Mais man tey dama bàyyi préféré bàyyi ko nii ci fond bi nga xam ne moo des ci poêle bi, mu ànd ak fromage bi gratiné ak moom. Le temps que nag suñuy pomme de terre aussi di ñor, ñu dindi teg ci côté bi. Comme ni ñu expliqué woon sànq rek, defar nañu détox. Détox bi nag dafa lay permettre nga jël ko le matin, daf ciy baax parce que dañu jël orange daal di ciy def, pressé ci un peu de citron. Bu la neexee, pourquoi pas nga dagg tuuti concombre daal di ko ci rajouter. Sans sucre lay doon. Mën nga ko jël le matin, boo ko naanee nag da lay permettre nag li nekkoon ci sa biir bi, li nga nekkoon ci guddi gi yëpp mën na ko wàccee. Su ko defee bu la neexee nga daal di jël sa soit benn thé wala nga jël sa benn café, ça dépend, yaay xool ci li nga xamante ne nii moo la gën a. Mais poulet bi aussi ñu revenir aat ci, def naa ci piment de Cayenne bi aussi. Piment de Cayenne bi boo ko gisee nii, bii laa utiliser ak bii bu nekk moitié bi rek ngay jël moom tamit dagg ko. Soo toggee poulet bi ba nga Xamante ne ni muusal nga ko ba muy waaj a ñor, nga dagg sa piment de Cayenne, nga rajouté ci un peu de persil, coriandre. Soo paree nag, moom ngay bàyyi noonu, bàyyi ko ci noonu nag ba fond bi dugg ko, mooy fond de marmite bi. Bu ko fond bi yëpp duggee, nga daal di jël fromage bi saupoudré ci kaw ba mu baax. Bu ko defee nag, ci kanam ñu daal di ñëw jël suñu benn assiette rek, daal di ciy dressé li nga xamante ne ni mooy poulet bi. Fekk nag frite yi ak yëpp pare na. Bi nag mën nañu ko tegee nii, ñu daal di dindi nag frite bi nga xam ne moo des ci kanam. Déjà poulet bi commencé na di fondre ak li nga xam ne mooy fromage bi. Voilà, déjà mën naa jël beneen fromage bi ni daal di koy def nii ci poulet bi mu gën a kii. De préférence nag da nga koy fermer. Soo ko fermer, nga xam ne ci vapeur bi mooy dugg fromage bi mu fond tranquillement. Boo koy lekk di daj morceau de fromage yi. Mën nañu aussi ñëw dindi li nga xam ne mooy frite bi. Voilà, gis nga ni rek mën nañu fii. Voilà, lii nag pomme de terre Dieye Global Food bi ñu andil la. Gis nga pomme de terre yi day croustillant, un peu de sel rek nga ciy rajouter. Su fekkee nag bëgguloo xorom, mën nga ko bàyyi noonu. Voilà. Attention. Voilà. Voilà, gis nga nii rek mën nañu fay suñu gaz, daal di récupérer poulet yi. Dañuy pousse rek nii plan de travail bi. Donc am nañu fëre entrée bi, frite yaa ngi nii. Dañuy jege sil plat bi rek. Voilà, su ko defee ñu daal di fay suñu gaz. Ma teg ko nii. Voilà, c'est bon. Gis nga nii rek dañuy ñëw jël suñu morceau de poulet daal di teg nii. Gis nga nag vaisselle Adja Vaisselle yi, loo ko Adja mu Sëriñ Fallou, loo ko jox rek mu delloo la ko. Voilà, gis nga nii rek ñu jëlaat poulet daal di teg nii. Voilà, ñuy jëlaat bi rek teg nii, ñu am ay suñu poulet au fromage. Voilà, fromage bi daal di fondre ci kawam rek. Voilà, ñu nag bu ñu defee ni dañuy jël rek quelques rondelles d'orange, quelques tomates. Voilà, nii rek, et le tour est fait. Voilà, gis nga suñu defee noonu dañuy ñëw rek daal di pousse tuuti fromage bi gën a def rek. Daal di jël suñu set de table teg ni, teg poulet bi. Voilà. Voilà, gis nga nag lii nag moo nekkoon tey nag li nga xam ne moom lañ leen andil, muy suñu entrée bi nga xam ne moom lañ leen proposé, ak suñu poulet au fromage bi, ak frite bi nga xam ne waa Dieye Global Food ñoo ñu ko andil. Daal ñuy andil tamit li nga xam ne mooy fromage Tima. Fromage bi nag gis nga dañu ko def ci poulet bi, ni ñu ko ci defee rek da ngay sentir odeur bi ak li nga xamante ne ni nag mooy poulet bi. Fi mu ne nii da ngay xëcc rek fromage bi di la topp. Sànq expliqué nañ leen naka la ñu defee entrée bi, mu nekk benn entrée bu simple, accessible, mën ngeen ko Ay produits yi ñu ci def mën ngeen ko am soit ci marché bi, te loo am rek da nga ko ci mën a def, ndax tomate la, laitue ak maïs ak ananas, du cher te di nga mën a am repas de fête bu copieux. Déjà gis nga ni poulet bi rek moom tamit ñu daal di koy dressé, def tuuti frite, accompagner ko ak moom ak produit Dieye Global Food yi nga xamante ne ni moom la ñu andil. Am nañu aussi rek Adja Vaisselle mi nga Adja Mousserigne Fall mi nga xam ne moo ñu accompagner, nekk fële ca jëppal côté CBA.
Vaisselle bi de rafet na.
Waaw, macha Allah.
Xoolal yooyu kopp.
Soo àndee ak moom rek bàyyi sa xel dafay dal.
Xoolal yooyu kuddu.
Ndax loo dressé rek macha Allah day waaw, macha Allah bàyyi.
C'est très beau,
Waa Dieye Global Food tamit kenn demul ñu des, ñoom tamit am nañu oignon, am nañu ail, am nañu foie, am nañu viande. Loo soxla rek ci denrée alimentaire, soo fa demee ci ñoom da nga koy am à bas prix, te ay produits 100% sénégalais la Baye Cheikh. Li ñuy def nag mooy rek xanaa rek ma xaar leen fii ngeen ñëw ci plateau bi rek ñu àndandoo daal di
Kon foofu la ñuy ñemee pour tàggatoo.
Waaw, loolu de laa bëgg, wala su ngeen bëggee rek ma ñëw.
Jeena maam gañe na Apulaay organiser loolu, biti bee gën a féex.
D'accord.
Biti bee gën a féex.
Ñëw leen ñu déguster fii Baye Cheikh.
Biti bee gën a féex.
Moo gën a féex, waaw, d'accord.
Biti bee gën a féex, waaw.
À tout à l'heure.
À tout à l'heure.
D'accord, bye.
Voilà, allez, merci. Ñu ngi lay gërëm bu baax Sophie. On te rejoint tout à l'heure balaa Amina Poté di ñëw di leen gunge ci dernière partie bi. Ñu ngi nuyu Omar Cheveux, moom suñu xarit la. Fàttewuñu Oumy Ndiaye London, moom tamit suñu yaay la, suñu jigéen la, suñu xarit la. Ñu ngi koy souhaiter un happy day, ah, bis bu neex lañ koy ñaanal. Ajaratu Rama Diaw borom Délice Traiteur, ça c'est la petite sœur. Ñu ngi koy ndokkeel et puis di féliciter Aïda Samb ci vidéo bu bees bi nga xamante ni dafa nar a jàll en boucle ci Télévision Futurs Médias, puisque ñun dañoo bëgg exclusivité. Di nuyu suma xarit Ndiaga Fall, borom Eau Découverte, ah, Eau Découverte ak toutes ces équipes, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Fàttewuñu soxna Ami Dramé, ma nga ñu fekkoon télévision nationale RTS. Di nuyu tamit ma petite maman Yaxam Thiam, qu'on embrasse très fort, ma nga ñu fekkoon RTS. Di nuyu tamit Masek Thiam mu baax mi, Moustapha Abdallah Thiam, borom fondation Rasoul, ñu ngi koy ziar bu baax. Fàttewuñu sama yaay Fall bi Awa Cheikh, on lui souhaite aussi une très bonne journée ak képp koo xamante ni yaa ngi xëy àndandoo ak ñun en direct ci Télévision Futurs Médias. Alors entre rap ak taasu, il paraît quelque chose qui les lie quoi. Rappeur bi bu kebetoo, taasukat bi kebetu, dafay am similitude.
Exactement. Alors rap taasu boobu noonu, Pape Cheikh, la ñu andi tey pour ñu mën wax, parce que ñu bëri dañuy laaj fu rap jóge, mais effectivement origine wu rap ci taasu la jóge. Ah, donc taasu moom moo njëkk rap, donc rap ci taasu la jóge. Dañ ko organiser nag pour mën ko teg ci benn son bu binaire. Léegi li koy illustrer rek mooy am nañu benn clip boo xamante ne Dame Sène, ñu ngi koy nuyu depuis Thiès, moom it mu def benn collaboration ànd ci at 10,000 man 10 000 from Allah.
Dame Sène ma yar.
Il a du talent.
Jaxaaw suuf, oui, kooku bi muy am talent boobu yéen waa Dakar xamul leen ko sax. Dame artiste hors pair la, da ci juddu.
Ouais.
Oui, c'est le sang, hein.
Bu dégg la preuve, dinañ ko ci vidéo bi, dinañu gisaat beneen Dame Sène et tout ça.
Waaye doo wax de yow tey.
Donc mu ànd ak 10 000 problèmes bu ci pare nag ñu wan leen pourquoi et puis qu'on arrête.
10 000 problèmes mooy ki wax rang muy gaaw.
Wala kay moom moo créé rang muy gaaw.
Waaw, ah.
Rang muy gaaw. D'ailleurs sax dana ko wax ci biir donc waaw, mën nañ ko seetaan.
Ci biir way On regarde.
A bomba clad man, wagwan right hand up, pick up dancehall, similar set. Dame Sène. Rang muy gaaw.
Dimbali ki nga tane balaa muy dee nga naan su ma yëgoon réccu wees na. Ay chéri préfet da ngaa baax préfet gor la. Dimbali ki nga tane balaa muy dee nga naan su ma yëgoon réccu wees na.
Rang muy gaaw.
Këlëb mu lay maas.
Rang muy gaaw.
Këlëb mu lay maas.
Rang muy gaaw.
Wang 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 day pawnal. 10,000 miles from alaxira. Rang wang wang way lampi yow. 10,000 miles from alaxira. Wang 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 mais waxam yow. Rang muy gaaw. Këlëb mu lay maas. Rang muy gaaw. Këlëb mu lay maas. Rang muy gaaw. Rang muy gaaw. Rang muy gaaw. Wang wang wang.
Ninja.
10,000 miles from alaxira. Wang wang wang. Sëñ Modou Gaynde. 10,000 miles from alaxira. Wang wang wang. Doomu gaynde gaynde la. Rang muy gaaw.
Rang.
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 Wang wang wang. Rang muy gaaw. Jëlëb mu lay maas. Wang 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 wang. 10,000 miles from alaxira.
Da ngay rakku. Yow da ngay sëngom, da ngay rakku. Yow xale bi da ngay sëngom, da ngay rakku. Yow xale bi da ngay sëngom, da ngay rakku. E boy, bu sëgg yombee faral waay. Bu sëgg yombee faral waay. E bu sëgg yombul sigil waay. E boy, jàppal sa ndigg li tey def sa étirement. Ragi ragi ragi. Wagwan. Lu wadati daa fooral lu wadati samay caabi waay jeex na way ratona waaye foroma daande bay sëriñ ñuul waay ñuul leen waay. Ay waay. Demal nga toog bay lay fal la bu mi dikk na waay demal nga toog wol ma pagay bay yow demal nga toog bay lay fal la bu mi dikk na waay demal nga toog kokoy magu Abdou dem leen ngeen toog ki waral babar bi dikk na dem leen ngeen toog.
Demal nga toog. Ah, Ça donne envie de danser en fait.
Muy gaaw. Exactement. Alors
Waaw, tey Dame Sène ak ay ndaanaan.
Il est très fort.
Waa Thiès la.
Macha Allah. Donc ñu andi woon nag vidéo Donc
Nitu Thiès la. Ñun Thiès ñi même Mamadou mii dul wax tey waa Thiès la. Colombaar Ndiaye mii waa Thiès la. Ah, yow mii sax booy dem sa dëkk da nga jaar Thiès fa nga yendu doog a dem. Voilà, ay nitu Thiès a toog nii. Oui, man Thiès 100% la. 100% Thiès. Oui, Jaxaaw Suuf, Kanda, Taaxi Kaw, tout ça. Ma grand-mère, elle est à Thiès.
Kon nag muy gaaw, Pape Cheikh, donc mu nekk benn vidéo boo xamante ne mooy illustré tey li nga xamante ne dafa mësoon am ci biir rap bi. Tout le temps rap bi du bëgg mélange ak beneen style. Mais tey nit ñi comprendre nañu le pourquoi ñaar ñu mën a ànd tey. Rap ak
Regarde, Fata faisait ça. Yow justement, ça dama laa soxla, toog xaar ma tuuti dans 5 minutes. Fata, il l'a fait.
Fata, il l'a fait.
Awadi.
Ah, Awadi, il l'a fait.
Il a utilisé des percus.
Des percus, donc voilà.
des Percus, c'est les précurseurs, mais il a utilisé des percus dans ses albums.
Dans ses albums, voilà. Donc parce que tout simplement Taasukat bi amul benn problème tegu ci kaw hip hop.
Daara J Family.
Amul benn problème.
Abi Gana Diop génne woon na album rap hip hop, jëlal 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 bu la neexee jëlal.
Exactement, waxta boobu sax.
Àdduna ak weeru koorayam bu dog jotul juum dubal sa weer jëlal fobal bu la neexee.
Exactement, donc rap ci taasu lu jugee.
Yow normalement booy def émission musicale da nga war a ne dañuy invité benn Spécialiste, consultant la, c'est un savant musicologue.
Consultant.
Ça va.
Ma ñëw toog croiser sama tànk def samay ay jam cooco.
Nan vous voyez.
Ay jam cooco ay bul ma xoola bul ma loqi bul ma luqi.
Bul ma luqi. Donc le rap ci taasu la jugee. Nit ñi duñ koy mën a comprendre parce que dañu naan bon, comme États-Unis la juddoo, donc comment ça se fait que mu juddoo ci taasu?
Franchement, je pense qu'il est né en Afrique, hein.
Ouais, le rap est né en fait expression bi tout rap dafa am mooy bu ne tout rap mooy waxee xol.
Ok, génne li nekk ci.
Waaw, loolu mooy rap.
Ok.
Tant que yaa ngi waxee xol, yaa ngi rap.
Tout rap.
Yaa loolu mooy tout rap.
Né en Afrique, grandi Faire un tour.
En Amérique, waaw, boobu la. Voilà, moom mooy voilà boobu la te.
Maaleykum si langa zamini. Yàlla maaleykum su.
Yaay yoo.
Déedéet, bi may wax nii li may woy Bi may woy bi mu wax man boobu laay woy, yow beneen ngay woy.
Yow ban la?
Man mu garaaw bi maa génne air bi mu demandé ele sole ko si ana ma so ana ne wona nga mana la la musical ana solo mu ci ana Ani mu la nga na ngo ma si lu mani to ene ko ni si ana.
C'est pas number one.
Boobu mooy musique.
One more time, c'est la Musical wala bi leen si ana
Boobu mooy musique. Daal.
Dañ suul.
Non, bàyyeetuma sax.
Boobu la, non?
Boobu la.
Né en Afrique, grandi en Amérique, ñaay ñi ñaay ñaay.
Bon, d'accord. Léegi donc le rap
Ex dafa sonn, nee na d'accord.
Dafa tàyyi ci man, xam naa loolu, xam naa la ex dafa sonn. C'est-à-dire lu mën na moon rek ci benn émission les deux.
Moo tax wax nga ba pare mu ne la d'accord.
Donc le rap est né en Afrique. Expression bi moom moo juddoo Amérique muy waxee xol, loolu mooy tout rap. C'est un verbe, hein, ça veut dire parler en parlant en titubant. Donc booy wax di tituber rek mooy di waxee xol, ah da nga kër, loolu mooy rap, c'est amul leneen. Donc musique bi dañ ko créer et la musique est venue après parce que musique moom mujj juddu. Faut savoir ça que rap bi expression bi teg nañ ko ci style bu ne, ci reggae lañ ko njëkk a teg. Daal jàllul parce que reggae dafa neexoon trop.
Gars yi daal ne bon, léegi nan la ñuy war a ñu teg ko ci funk. Jàllu, ñu teg ko ci disco, jàllul. Après ci la ñu créé nag andi métronome bi.
Non,
Léegi andi ko nag commencé nag teg créé ko binaire bi, mooy musique à musique paire, ah donc muy musique bu mu mën doon, mais musique paire à deux temps, quatre temps, bon, c'est pair. Donc bu impair rek du rap. Donc musique paire boobu nag léegi leen jël nag teg ci, dépouiller ko, génne lépp loo xamante ne dafay neex wala day tax doo dégg message bi, ñu génne ko. Donc mu am grosse caisse, caisse claire, rim choc, charleston, ligne de basse. Rek la woon. Voilà, comme ça ñu mën a dégg.
Ex musique la wax.
Voilà, ñu mën di dégg. Donc loolu mooy voilà source.
Franchement.
Loolu la.
Mais moi en tant que
expert consultant.
Te laajuñu la, mais tu as raison, en tant qu'expert, parce que ñun dafa am beat.
Xool yow kii expert
Beat.
Binaire.
Je cherche pas de profondeur ak beat bi ma wax. Beat dafa am beat universel. Beat universel bi mooy démarrer gin taj gin gin taj, mais ñun suñu mbalax bi moom deuxième temps lay dem, taj lay commencer, taj tigi gi tukk tak taj taj gun gun koj. Moo tax tubaab du mën a fecc suñu yëf.
Ay kii
Parce que C'est pas dama fayu, damay fayu.
Connaisseur.
Da nga wax lu garaaw loo xamante ni c'est tellement important. Man tam il fallait que ma wax loo xamante ni dañuy nekk un un.
Effectivement.
Balance bi day def nii.
Effectivement.
Comprendre nga? Voilà, dafay dañuy def nii ñun ñaar, parce que beat universel bi, boo xoolee musique, xam nga normalement ci
Mais pourquoi expert yi bu ñu leen invité tamit nii lañuy
Réew rek, parce que beat universel, xam nga beat universel, boo demee dëkk bu mel ni Amérique, xam nga ñun Sénégal dañoo tàmm loolu, boo demee dëkk bu mel ni France, boo demee dëkk bu mel ni Amérique, mu ngi commencé ci gin taj gin gin taj. Mais ñun fii Sénégal, lu tax suñu mbalax bi mënuñu ko exporter? À partir de taj la commencé, taj tugugun gugugun taj taas mbaq gi daw ras. Et tu vois ci beat universel amul ho ho. Waaye bi day jékki-jékki rek jeexee slow down, slow motion, parce que si tu pars dans les Dama xam ay création la.
Slow motion bi ci biir wax.
Quand tu pars dans les grandes nations comme les États-Unis, beat universel bi day dem gin taj. Mais ñun fii Sénégal, taj la ñuy commencé, taj tugu gudu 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 gudu. Soo dema ma lay waxati, yéen a ma la laaj, soo dema ma lay waxati.
Laaj, yéen a ma la laaj, c'est Voilà, donc ñaar yooyu noonu moo fi am.
Donc c'est binaire et tertiaire.
Donc voilà, ñu xam ne aujourd'hui gis nañu ko Samba Samba Peuzzi def morceau ànd ci at.
Ay tubaab lañu nag. Samba Peuzzi mooy dama nga toog.
Bas, waaw.
Samba Peuzzi mën na.
Non, parce que ñaar musique yooyu noonu.
Dama nga toog.
Waaw.
Dama nga toog. Caw bi laa yor, xaw ma xiir bi laa yor, xoola di leen ko caw. Yow dama nga toog.
Mais gis nga Et aujourd'hui la nouvelle musique bi ñu créé muy Jolof bi, enfin am nañu benn musique boo xam ne dafa nekk entre le mbalax et le hip hop, boo xamante ne tey ñi doon woy ci musique mbalax bi mën nañu tey ñëw fekk si rappeurs yi, rappeurs yi tamit mën nañu fekk tey mbalax maan yi, parce que trouvé nañ suñu musique léegi boo xam ne léegi y a Adiouza, y a Viviane, ñëpp a ngi ciy dugg.
nga toog.
Donc loolu la américains yi réussir woon. Au début c'était juste le rap à droite, soul am nekk fële, ñaari daanu woon laale. Dafa amoon rap à part, am soul, am blues, am rhythm and blues.
No, the storm is over, storm is over now. I can see the sunshine. Xaw ma la nag la nag la. Allez kat mauvais mauvais. Allez kat mauvais mauvais.
Mauvais. Donc ñu boole ñaari, ñu fexe léegi ba nga xamante ne léegi pour ñu jeexal rek, Pape Cheikh. Pour ñu jeexal rek.
Da nga war a jeexal.
Donc américains yi, voilà, donc très rapidement, fi américains yi demee ba nga xamante ni il fallait que ñoom ñu trouver seen style de musique boo xamante ne danañu mën a di rap ba pare ànd ak waykat. Ci la ñu créé le mot le featuring.
R&B.
Waaw, léegi R&B ñëw nag, donc muy rhythm and blues. Léegi nag ñoom ñuy mën di dugg, ñu créer seen musique. Aujourd'hui au Sénégal, on a créé notre musique qui est le Jolof Beat. Donc mbalax maa ni léegi mën nañu ñëw. Ndongolo bi la jël, ndongolo bi la jël.
Il viendra dans cette émission. Il vient demain.
Voilà.
Eh, suba la.
Moom nu mu tudd kii way?
Mercredi. Jeudi, Samba Peuzzi.
Samba Peuzzi suba lay ñëw, bokkul ak Ibro Naajo. Ibro Naajo.
Lu ma la wax léegi.
Ibro Naajo tam xew na de.
Ah, Ibro Naajo.
Abi Libé kay fompal ñu. Ibro Naajo tam xew na de.
Ibro Naajo xew na, mais en tout cas fi ñuy daanelee Mooy expression wu rap et mbalax.
Ci la rek.
Aujourd'hui trouvé nañu suñu musique boo xamante ne ñun ñëpp tey mën nañ ci profiter. Waykat yi mën nañu ñëw, taasukat yi mën nañu ñëw, rappeurs yi mën nañu ñëw. Donc muy musique boo xam ne c'est une nouvelle musique yi américains yi réussir il y a 20 ans, 25 ans. Ñun, on vient de le réussir. Voilà, enfin on y est.
Merci.
Donc merci rap.
Bravo Exidex, bravo.
Nous sommes fiers de toi.
Créé woon na fi polémique, ah, ay gangster ñu naan ñii duñu ànd ak kii di.
Waaw, mais xam nga.
Mais finalement
boobu dañ trouvé wuloon musique bi rek.
Eh, kii kenn boole ko suñu wax.
Instant bi ñuy créer polémique boobu, même États-Unis boo dégg sa rappeurs yi ñi ngi doon dem pop musique, ñi ngi doon dem.
Exactement.
Featuring Snoop Dogg bu demee bay woy reggae, ça veut dire que rap war na mun a évoluer, mais ñu topp rek bëgg hardcore.
Parce que tu sais pourquoi? Tu sais pourquoi? Loo créé pour nga évoluer ko day yomb. Loo créé pour nga mu évoluer, yow pour nga am mu évoluer day yomb ci yow. Mais ñun, comme par exemple créé wuñ ko, c'est quelque chose qu'on a pris, dañ ko emprunté. Donc il fallait que léegi ñu nit ñu créé suñu musique bu bees. Donc suñu façon expression wax bu bees et cetera. Donc on l'a trouvé. Donc tey aujourd'hui Jay-Z bi mu commencé tegu ci ay jazz, ci ay soul, ay R&B et cetera, won leen ba ci musique pop. Tey gis ni Sénégal soog a nangu man leen c'est pas normal, te yàgg naa ko wax. Pourquoi ñuy xaar américains yi di def? Voilà, bi ko Fata di wax yàgg na. Ñu xeex ko.
Ouais, naan day fee mbalax maan la.
Ay mbalax maan la, ay fake la. Ah, et tout ça, et ça fait Mu porté ko.
artiste plein la.
Tey aujourd'hui on lui donne raison, te pourtant il y a plus de 15 ans bi mu koy wax. Moom la chaque fois je pense que ne César dañ ko war a delloo li mu moom. On doit le lui reconnaître ne c'est un combat boo xamante ne yàgg na ko am, muy vision am ak ndem si yàlla Pakoti ndeysaan. Moom it même ñoom ñaar ñoo amoon même ñoo bokkoon même vision yi.
vision,
Et Boubou Ndour tamit bokkoon ci précurseurs yi, qu'on le veuille. Donc moom it bokk na ci précurseurs yi ñi tax loolu lii am tey ci li mu liggéey la. Donc enfin on a trouvé notre musique. Rap ci mbalax la jógee, les deux, on a trouvé notre musique nouvelle, moom mooy le Jolof Beat.
Voilà, moo taxoon mu ne leen watawat.
Voilà.
Quand il a voulu avertir.
Voilà, Watawat.
Tu te rappelles de Watawat?
Watawat moom mooy boîte de production am.
Voilà.
Watawat bi.
Voilà.
Bi mu ñëwee créé Dahop, style bii la woon.
Dahop compilation.
Compilation ba. Dahop, c'était ça, c'était de prendre les instruments, rythme sénégalais. Booba c'était indi benn anglais bu mu fi andi woon, black la woon, indi moo ko defoon. Donc ñu def Dahop bi, ñëpp nekkoon ci biir, mais boo ko doon xool, c'était exactement ça. Donc je pense que ñun depuis très tôt bu poussé nañ ci, mais dañu ragaloon, on avait peur parce que dañu ragaloon public bi juger ñu. Parce que ñëpp bëggoon nañu ko def. Dañu wax dëgg, ñi doon wax baaxul ak waroo ko def, ñëpp seen biir xel bëggoon nañu ko def, mais dañu ragal public parce que dañuy toog ci rajo yi naan way li mooy vrai rap, li mooy kërëb kërëb, ba tënk seen bopp nag. Moment bi nga xam dañu war a nangu ñëpp.
Te musique ouverture la laaj sax.
Mais musique bokkul ak musique moo musique déggoo ñu la musique moo mujj ci rap, mooy dernier maillon chaîne rap. Musique bi la, moom la ñu mujj créé. Lépp ko teel a juddu, break dance ko mag, slam ko mag, big bossing ko mag, scratch moo ko mag, DJing ko mag, no vestimentaire ko mag. Donc instrumental bi moo mujj juddu, et ça il fallait que à un moment donné qu'ils se disent comme le message dañ bëgg mu am doole, foog ñu créer musique boo xamante ne du am ay harmonie wala voilà day voilà day silence, message bi rek. Ñu créer nag suñu musique binaire, donc c'est tout.
Mais voilà, thank you so much.
Merci.
Ñu ngi lay gërëm bu baax Exidex, c'est un bon sujet hein. Musique moom ça intéresse tout le monde et voilà, quand am ñu am lu ça adoucit les mœurs. Ah, ça adoucit les mœurs et voilà, il faut en parler. Dëkk bu nekk nag ak style musical am et voilà, nous on a notre style, notre rap, on a notre mbalax.
on a
Moi je disais mbalax au départ. Bi may doog a ñëw Sénégal, mbalax. Ouais, quand bi may doog a ñëw Sénégal, mbalax la.
Black Mbolo bi ñu ko def yàgg na.
Black Mbolo, waaw.
Ah oui.
Miin moo la mën a doy doylu, wax ji moo la mën a sànk, bul topp baalit, bul am banaagu, bul topp bànneex bi moo la mën a rey, fi kekk la booy nen du fi bonde. Ay ngay réeréelu suba dal yow damay sant yàlla. Yeah, merci Abdoulaye. Ay ngay réeréelu suba doon yow damay sant yàlla. Lamiñ moo la mën a reylu, Aduna wax ji moo la mën a sànk. Bul ñàkk saalit, bul am ba naagu, bul topp bànneex bi moo la mën a rey. Fi kekk la booy nen du fi bonde. Tererarararu tererarararu wari waawe wu suma doon yow damay sant Yàlla. Oh, ñoo la gën a raylu.
Ndeysaan.
Aduna wax ji moo la mën a sànk. Bul ñàkk saalit, bul am ba naagu, bul topp bànneex bi moo la mën a rey. Fi kekk la booy nen du fi bonde. Tererarararu tererarararu wari waawe wu suma doon yow Ma fomp.
damay sant Yàlla.
Ah waaw, may ma sa fompal waaye.
Lii mooy wane que Première génération bi, ils avaient compris et ils avaient commencé.
Lii neex na.
En fait, transition bi ñoo andi, voilà, te loolu
Moo dagg.
Ils sont venus avec leur style.
On n'a jamais eu de problème avant.
Par Youssou Ndour, je pense.
Voilà, donc il y a eu
Ils ont eu un disque d'or ou quelque chose comme ça.
Non, vidéo bu bees.
Vidéo bu bees, vidéo bu bees.
Vidéo bu bees la, ndekete yoo.
Ndekete yoo.
Voilà, ndekete yoo, ndekete yoo, xoolal loolu, ndekete yoo, ndekete yoo, manu la ne ndekete yoo, ndekete yoo.
Adama ne soo naa lu de.
Ndekete yoo, ndekete yoo. Ndekete yoo, ndekete yoo. Li di saaga de la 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 la.
Foogoon naa ni nekk
Mënu la
Waxoon waa vidéo bu bees yow.
Ay damay nu la ma ne la. Yow foogoon naa
Amoon na jant bi, amoon na jant bi, bul ma jooyloo. Ak
Bul ma jooyloo.
Bul ma jooyloo.
Jules mu ngi fi.
Ndeysaan, Moussa dem si yàlla.
Moussa décédé na, ndeysaan.
Ndeysaan, dem si yàlla.
Jules Jules Seen Souley.
Seen Souley.
Seen Souley, ah.
Ah, qui fait maintenant du reggae.
Bah oui. Kii moo gaañ. Est-ce que du lii moo ko gaañ?
Non, kii la Seen Souley.
Fu mu mel, ah, Seen Souley mooy rap ni. Yeah, Seen Souley. Ah là là.
Moo doon aaral.
Fi mu nekk nii, man maa ngi nii, lekkatuma, naanatuma. Yeah. Oh, maa ngi jooy sax.
Ndeysaan, parce que avant on avait compris et on n'avait pas ce problème. On était très musique, on a une bonne éducation parce que studio yi ñu doon enregistré, muy Midi ak ñoom Aziz Dieng et tout ça, Dañ ñu tàggat ci musique ouverture.
Aziz Dieng, ndeysaan.
Moom mi moom mooy waxoon jeune kay.
Donc on a eu la chance, temps yooyu noonu bu doon enregistré, c'était dans de grands studios musiciens. Ñu teel na tàggat artistes yi ci rap bi musique la. Donc dañu ko teel a wax, donc on n'avait pas ce problème. Mais bi ma mee nag benn transition 98, 19, 96 sax la, c'est 17, 18, 19, ci la vraiment catastrophe bi am. Parce qu'après il y a eu ce discours de lii mooy rap,
lii mooy rap, lii du rap. Il y avait aussi ñoom kii, Tonton Mac ak Docteur Mac.
Il y avait Voilà, Tonton Mac ak Tonton Mac.
Tonton Mac, Docteur Mac.
Voilà.
Sën Souley.
Sën Souley, ah, Sunu Flavor mooy Sunu Flavor.
Sunu Flavor.
Donc ñoom Tonton Mac, donc il y avait Black Bolo, il y avait Black Edition, il y avait Pifras.
Black Edition, je connais pas. Pifras, yeah.
Exactement.
Pifras ak Xuman.
Ak Xuman.
Cool Coxis.
Am na bu ñu woyoon ci kii car rapide bi. Voilà.
Talibé.
Taalibe ngi yalwaan.
Talibé.
Waaw.
Laara biralaan laara biralaan.
Taalibe ngi yalwaan.
Voilà.
Taalibe ngi yalwaan. Non, amoon na beneen bu gën a hardcore bu ñu doon way ci.
Bëri na, ñoom dañu hardcore woon seen ay textes, ils étaient très très engagés.
Il y avait aussi Yegsil ñaan sa soxla.
Voilà, waaw.
Bill Diakhou.
Bill Diakhou.
Il y avait Bill Diakhou.
Tani Ndiaye.
Yaa ko laaj.
Yaa ko laaj.
Il y avait tout ça.
Il y avait tout parce que il y avait vraiment cette
Bon, c'est après que ay la ñoom Fifi ñëw, affaire yooyu noonu.
Waaw, ñu Fifi xaat, non, Fifi xaata moom.
Voilà, fa lañ koy daggee sax, il est 11 heures. On va finir cette émission.
Donc pour te dire que ne tey ñawoon démb, Pape Cheikh, ñawoon démb téye ko, ñoo fi ne ba tey téye ko. C'est le Daara J, c'est le Pifras.
Salut.
C'est le Vidéo bu bees, c'est le mix, c'est voilà. Donc yooyu tey ñoo fi nekk ba tey téye ko, muy Daara J, muy Pifras, muy PBS.
Hello. Yeah.
Ñoom ñoo fi nekk ba tey téye ko, di tourner ba tey nag.
Ah, ba léegi ah.
Ñoom ñooy dem tourner. Pifras mooy dem tourner. Bon, en fait Xuman day dem tourner ba tey. Awadi ak Degeti dañuy dem tourner ba tey. Daara J dañuy dem tourner ba tey. Donc les seuls groupes Tourner guñu ba tey.
Génération bi aussi, je pense.
Ñu ngi góorgóorlu.
Ils sont forts.
Vidéo bu bees mi ngi tourner, dem nañu ñoom ba ay Argentine, fu nekk dem nañ fa. Non, quand je parle tourner mooy international.
Je sais, mais Seen optique ñoom, c'est parce que ñoom gis nañ ni que rap bi finalement Sénégal rek la doon des.
di tëgg ci salle yu mag.
Mais ay Ngaaka Blindé, ay Dip, ay Samba Peuzzi ak ay One Lyrical, ay ñeneen ak ñeneen. Ñoom génnee rap bi ci biti
Mooy projet bi quoi.
Waaw, seen objectif, c'était bien, mais le rap sénégalais, bu leen fàtte ni mais bu leen fàtte ni le rap sénégalais, ñii génne wuñu ko, génn na bu yàgg.
ak style bi nga xam
Bu leen fàtte ne le deuxième pays au monde bu doon def rap, Sénégal la. C'était les États-Unis, après le Sénégal, après la France. Donc Sénégal yàgg na siiw ci rap. Fu ñu dem ci àdduna bi, booy rappeur fu mu mënti wàcc ci àdduna, PBS rap na fa ba pare, Daara J rap na fa ba pare, Pifras rap na fa ba pare. Donc le rap, on l'a déjà exporté.
Générique bi ci
Maintenant booy li ñu andi ci biir moom mooy xëj na swag bi ak business bi quoi. Voilà, donc c'est ça, et ça c'est encouragé. Moom mooy business bi ak swag bi. Mais première maison de production bi njëkk signé groupe Sénégal, c'était le PBS. Donc ak Daara J. Donc par BMG, temps yooyu, jamono yooyu la woon, ay BMG la woon. Donc Disque d'or ki ko fi njëkk a andi, vidéo bu bees la.
Qui existe toujours, BMG.
Donc rap, donc ñooñu problème bi booy am réglé nañ ko ñoom bu yàgg. Léegi booy ñoom leen rek moo leen andi loo xamante ne j'aime bien, mooy le côté maintenant business, dañuy liggéey xaalis. Ñun c'était la passion, c'était de baliser le terrain, xàlli terrain pour que ñoom tey bu ñu ñëwee ñu mën a jariñu. Lii lañ bëggoon. Moo tax ñu jaayante ko ba tey te ñu nekk fi ci télé yi, ci rajo yi di liggéey ba léegi. Parce que lii la ñu gisoon, liggéey ko nag ba tey. Dawuñu, on est resté au Sénégal. Et ngàcce ngalaama encore toute la première génération du hip-hop.
Voilà.
Sans citer de nom.
Bon ben merci beaucoup Exidex, très intéressant. Xam naa ni coro livre bi buñ ci waxul dina ma dóor ba ma bëgg a dee. Mais bon, il est 11h18 léegi nag dañ ciy wax.
Baxaw ngi lay nuyu, Baxaw.
Parce que 11h18, 11h18 mooy doog a jot. Oh, xoolal ni ma ralentir. Oh.
Ñëw.
Su tout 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 tout.
Non, il est fort hein.
Ah non, xale bi réalisé xanaa.
Waaw.
Du moroomu réalisateur yi fi ne.
Xoolal jee.
Wala boog jaajëf. Ña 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 ñi ña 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 wala boog.
Am loo doon def?
Njaay du wax de. Dama nga toog.
Dama nga toog.
Après.
Dama nga toog. Bon, il est 11h, il est 11h19. Amina Poté depuis 11h la waroon gunge leen, mais dañuy ñëw bàyyi leen ak moom. J'embrasse très très fort Ndella. Ndella, c'est mon amour, sama rakk la. Ndella, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ndella Baxaw, Ndella Aïda Ndiong, Ndella yaayu princesse, mbokk ndeyam Mam Ngala bu Télévision Futurs Médias, yaayu Saliou Mama Ngala, ñu ngi koy fóon bu baax. Mama Ngala, Ngala maa ngi lay fóonu Ngala, you know Mama Ngala, Mama Ngala, Thierno Ngala, Serigne Saliou Ngala, maa ngi koy Ngala di ko kaala. Mama Ngala baala maa ko faala, dama ko kaala parce que dama ko ngaala te dafay sol yére bu am ngala. Donc kooku mooy Mama Ngala, maa la faala wala baala. Awa Diallo ak borom këram, ñu ngi leen di nuyu. Voilà, wala booges men nouveau marié yu neex yëpp da ngeen koy dundu, mais after the party, you know me, yéen a ma gën a xam. Yee maa la kaala. Ku mu neexul toppal fële, maak Amina Poté dañoo xuloo. Ku mu neexul jàllal fële.
Leen jaxase nag, Pape.
Dañoo xuloo. Ah yow, réew mi bëgguñu ñaar ñuy ànd. Bi sama digganteeg moom siiwee ci la ñu jóg dem seeti Patanja. Suñu réew mi nii lay demee. Dégg nga, suñu réew mi nii lay demee.
Dina ko fekk.
Suñu réew mi nii lay demee. Dama baali woon démb, man maa demoon ca baalukaay ba. Coro mbaar bu la naqaree, Baxal sax, baxal say kawas nga lekk ko, ñëpp ñoo ko seede.
Dem nga toog.
Enveloppe bu kaki gaynde njaay ca dëgg dëgg.
Ani enveloppe bi, Pape?
Xale naa xola fi nga ko jàpp foofu dëgër. Te ñoo tàggoo balaa may mam jamono neexul.
Yaa ngi maam.
Kay leen ñu tëj rek. Bon, ñu tëj, bàyyi leen nag Amina Poté. On a vraiment voulu vous faire plaisir. Voilà, vous remonter le moral moo tax on fait le show depuis ce matin, boole utile ak agréable. C'est ce que nous faisons tous les matins entre 9h ak 11h. Et puis à partir de 11h nag, Amina Poté mooy ñëw teg ko ci ba mu tàng te du ko teggi. Tey dafa def yére bu am ay boule boule ak ay bal bal, ay fleur ak ay affaires yoo xamante ni voilà quoi, ça me rappelle mes jardins turcs. Wax naa ba tifli, mais yàlla baax, c'est les aléas du direct. En Turquie, Istanbul, am naa fa jardin bu mag. Yéen gëmu leen ma, su ma waxee du ngeen ma gëm, mais amul benn problème. J'aimerais juste souhaiter un bon anniversaire au natif de ce jour. Tu auras ton livre. Attendons demain.
Non, Lundi, mardi, mercredi du ñëw.
demain il fera un autre jour. Mais xoolal subaay dàq nag. Xam nga suba ban jour la? Suba la lan sax? Mercredi.
Àllarba.
Mercredi mooy dàq. Mais mercredi wala boog mardi.
Ah, man dama am choc nii.
Mardi du neex. Mardi boo présenté livre bi du neex, bàyyi ba mercredi.
Suba la Samba Peuzzi di ñëw.
Jouru Samba Peuzzi. Samba Peuzzi ñëpp a ko bëgg. Kon ñëppay seetaan livre docteur Seck bi, docteur Babacar Seck bi, nit ñi dañ koy gën a xool. Et puis bu Samba Peuzzi ñëwee, bu ñu leen présenté livre bi, mën ngeen dem Harmattan jënd ko foofu. Ba pare ki ñu ciy waxtaane cantaaku ñi rek, bu kenn ku ne jënd livre bi nekk best-seller. Ku mën promo.
Yow.
Na xamul ki ngeen nekkal.
Yàq mën na koo defar.
Xanaa xamoo nit Nit da ngeen di nekk ak moom Nit da ngeen di nekk ak moom ba mu dem, ngeen doog a xam valeur am.
Bu naroo daan day sën moo suuf si.
Mais fi mu nekk nii mënagul leen xam sama valeur.
Waaw, du jaan, dañuy bàyyi ba jaan dem ñu topp.
Ñu topp ca watit way daw, te yooyu yëpp amul sens. Léegi maa ngi souhaiter un bon anniversaire au natif de ce jour. Donc bokk na ci ki nga xamante ni moom lañ njëkk a jot message am. Ah, c'était hier, c'est une petite princesse, mais mieux vaut tard que jamais. C'est de la part de Nafi Mu Ndaw, yaayu Serigne Fallou ak Jamila Silla ca France, qui souhaite un bon anniversaire depuis hier d'ailleurs à Rokhaya Camara de la part de sa mère Fatou Ndiaye depuis Parcelles Assainies ak toute la famille de Jojo Fall. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan, démb la woon. Happy birthday, princess. Joyeux anniversaire à Alioune Badara Gueye et à toute la famille Gueye de Keur Massar te souhaite un joyeux anniversaire. Leur très chère maman Khady Mbaye, longue vie, prospérité, santé et bonheur. On t'aime très fort. C'est de la part de Ekon, Ekon bi ànd ak Makan, le grand coiffeur. Ekon sama xarit, ñu ngi koy ñaanal. Joyeux anniversaire à Ndeye Astou Fall, longue vie et très bonne santé. C'est de la part de son père, sa mère, Mam Mati ak toute la famille à Géoul. Joyeux anniversaire à Ndeye Sokhna, Ndeye Sokhna Camara, jabaru Aziz Soumaré la, mais kan la ci première wala deuxième? Première. Kon kii mooy yaay Mam Fatou, yaay Mam Fatou Soumaré. On lui souhaite beaucoup de bonheur à Aziz Soumaré, soxnaam. Tey la anniversaire am, donc joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à Ablaye Socé, jeune tailleur baax bëgg ma, de la part de Khady Ndiaye ak toute la famille. Ba du sama Khady be bokkul ak sama Khady, beneen Khady la. Kon c'est de la part de Khady Ndiaye beneen. Joyeux anniversaire à Seydi Baye depuis Guédiawaye, happy birthday. Ndeye Astou Sène de la part de Racky Mbeng, guddal fan. Joyeux anniversaire à Maman Ndaw, loo dund doyul. Joyeux anniversaire à ma badiane d'amour, je te souhaite tout le bonheur du monde de la part de Maman Kouthia. Joyeux anniversaire à Sil Mbour, happy birthday. Joyeux anniversaire à bébé Mohamed Ndiaye depuis Yeba de la part de Tata Awa John. Joyeux anniversaire à Mohamed Diop Rufisque, Fass, fils de Asmalik, correspondant TFM banlieue, et Khadijatou Diop, longue vie à toi de la part de ta famille. Joyeux anniversaire à Fatma Tassi, chérie Moussa Fall depuis Golf. Joyeux anniversaire à ma princesse d'amour bébé Nafissa depuis Kolda. Gundal dëndal gundal gundal, voilà, bind na ko daal. Joyeux anniversaire à ma goro d'amour Adjaratou Ami Malé depuis les HLM Las Palmas à Guédiawaye. Waaw, Mama Ngala Mala Faale. Joyeux anniversaire à, c'était où encore, fan laa tolloon, Fatima Sy, ah. Joyeux anniversaire à Marie-André, c'est de la part de Eva et toute la famille. Marie-André, on te souhaite beaucoup de bonheur. Joyeux anniversaire à notre tonton Iba Kane de la part de toute la famille. Longue vie, Nidiaye Kane. Joyeux anniversaire à Micolé Seck, fille de Kiné Sow depuis Dakar et toute la famille Seck. Joyeux anniversaire à Maman Bassine Fall de la part de toute sa famille en Italie et au Sénégal. Joyeux anniversaire à Bijou Dieye depuis Maroc, c'est de la part de Ndeye Anta Ndiaye et de Thiorombar Ndiaye, Amadou Ndiaye, Missane Ndiaye, Missane Ndiaye, Mbar Ndiaye, Mbar ak Jogo May doomi Serigne Mbacké Ndiaye, ancien ministre. Joyeux anniversaire à Mame Fatou sama lakkal bu ñaawul bi ci Triangle de la mode, c'est de la part certainement de Mary Bey, Triangle de la mode. Joyeux anniversaire à anniversaire ma copine Koumba, Madame Yata Say depuis France, c'est de la part de Madame Ndiaye Binette, longue vie à ma chérie. Joyeux anniversaire doo dugg Prox Ndoll. Joyeux anniversaire à ma badiane Mbadio Bey, dundal badiane et merci pour sa taxawaay, c'est de la part de Mary Bey, ta nièce. Joyeux anniversaire à Vieux Sissoko, on te souhaite beaucoup de bonheur. Joyeux anniversaire à ma sœur Ngone Diakhoumpa depuis Kaolack de la part de Soda Diakhoumpa. Ci Diakhoumpa boobu sax la ñuy tëjee émission bi tey. On va se retrouver demain pour Yeewu Leen, sinon ce soir pour Déclic, on recevra ki nga xam ne ni mooy Mamadou Diagne Fada, Fifi Ñaan mu Cheikh Mbacké Ndiaye Samba Yaay Demba Sukka mi ci dex gi ci Ndar. Ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire, tey la bésam, c'est de la part de toute la famille yaayu Baye Daaru sama doom ak ki nga xam ne ni moo di Koumba Sey, nee na mu ngi souhaiter un bon anniversaire Fifi Ñaan. Di nuyu itam Nabou Camara, yaayu Maam Sala, Adja Koumba Diop ca Paris, fàttewuñu ñoom Penda ak Awa. On leur souhaite beaucoup de bonheur à toute la famille à Amdian ca dëkk bu ñu naan France. Fàttewuñu seen yaay ak toute la famille Dieng ca Paris. Merci Exidex et à demain.
À jeudi.
À jeudi, inchallah.
Bon, Samba, c'est xam naa ne danañ ko amaat beneen jour. Sinon voilà, on lui souhaite toujours bienvenue. Très rapidement, Pape Apoulaye, am na ñaari photo yu ma lay yónnee. C'est très important. Kii, happy birthday à Mama Diama. Donc voilà, Mama Diama, donc depuis Tivaouane, de la part de ta maman, de Sira Niang, donc toute la famille. Ñu ngi lay ñaanal nga dund bu baax et on t'embrasse très fort. Kii moom tamit, happy birthday à Batifal. Donc Batifal nag moom mooy caatu kër gi. Donc xam nga ko fi jaar Oumy, donc mère bi, pa bi, toute la famille Fall depuis Wakam. Donc on te souhaite vraiment un joyeux anniversaire, Nati. Sinon je vous donne rendez-vous inchallah jeudi, ñu àndi leen encore yeneen sujet. Pape Cheikh, merci beaucoup.
Jaajëf waaye Exidex. Mamadou Ndiaye di quitté na plateau bi en pleine émission.
Ah moom
Xam nga yi moo tax bëgguma wax ak moom. Mës nga gis ci biir émission nga wuyu téléphone jóg yoo lekk waale wuyu wuyu lu ba demaale. Kii bu ñëwee suba sax du wax. Àpp naa ko un mois.
Déedéet, bu ko àpp waay, appil waay, appil.
Xam nga yoo lekku na. Mais dafa wuyu wuyu lu noonu.
Est-ce que urgence?
Non, dana wuyu, defe naa dana wuyu.
Daf ñoo ëppale urgence, ñu toog di ko gérer.
Xale la, bàyyi jàmm, ñu rakk la.
Yow justement tàggool ba suba yow coro.
Di nuyu waa Tivaouane gi yëpp, fàtte woon naa ko.
Yow tàggool. Amina Poté ngi taxaw émission.
Tivaouane sañu maa tàggoo te du ma nuyu Tivaouane bi.
Du sax dëgg.
Voilà, Fatou Diagne sama doom.
À demain inchallah pour beneen Yeewu Leen ko. Encore une fois, joyeux anniversaire madame Yetta Say, on t'embrasse et te souhaite de passer une très belle journée, nga yàgg fi di fêter anniversaire yu bari bari. Bijou Dieye également, bon anniversaire à toi et puis bisous à tout le monde. El Hadj, ba suba ak jàmm.
Merci Thioro, jërëjëf Khady.
Merci beaucoup Pape Cheikh. Rappelez
Et mamie, merci pour le maquillage, mamie, merci.
Kaala gi nag.
Merci Bijou.
Merci Pape Cheikh, merci beaucoup à Reine du Make-up. Tey dafa ñëw fii maquillé si ma, super joli, merci, j'adore ce maquillage. Merci à ma cousine Paye pour ce magnifique haut, Elsa Boutique, 77 632 67 32, et au salon Ndella pour la coiffure, 77 037 52 28. Rappelez juste avant de vous laisser que collecte de dons édition 2020 commencé na pour pouponnière yi. Actuellement amagum nañ 27 000. Di remercier bu baax madame Nia borom Salamalek Cuisine pour don yi nga xamante ne envoyé nañu ko. Y a les numéros yëpp, dinañ ko partager ci réseaux sociaux yi, comme ça ngeen mën a jàppale xale yi. Même bu ngeen amul xaalis sax, partager leen juste photo bi pour ñu mën a collecter plus de dons.
Aji Fall mu ngi, Aji Fall sama yaay la, yaayu tuutaan jàkk maamu mami. Elle est en train de tricoter, mu ngi tricoter ay couverture pour xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci pouponnière yi, ci collecte de dons édition 2020. Ku nekk loo mën rek da nga koy def. Donc moom dafa am, xam nga, retraité la, donc dafay tricoter. Donc elle est en train de faire beaucoup de couvertures pour les enfants. Leneen lu waaye am rek boo ko indee, même bu fekkee jotu leen ñu, mën ngeen ko déposer ci buntu télé bi comme chaque année, ci vigile bi rek, ci buntu bi. Mettez peut-être votre nom et votre numéro de téléphone ak ak li ngeen bëgg.
Comme ça, on pourra vous
Dama bàyyi ma def sama speech. Ak li ngeen, il faut juste li ngeen indi par exemple, ak lu mu mën doon, couche, meew, on a besoin de tout, ah, couche, meew, dàll, yére, lépp lu xale soxla, lépp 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 lépp, xaalis bàyyiwuñu dara. Vous mettez vos numéros de téléphone et vous nous envoyez ça. Bu fekkee da ngeen di Orange Money aussi, vous voulez envoyer de l'argent, de toute façon lépp dinañ ko éclaircir. On tend vers une soirée de levée de fonds pour di sargal ñi nga xamante ni chaque année dañuy dimbali pour collecte de yi ñuy def pour jox ko xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci pouponnière yi. Dañu bëgg fii lii fii ak 2021 ñu def pouponnière yi nekk Sénégal yëpp. Voilà, Mbour, Kaolack, Dakar, du ñu yem ci yooyu rek, on va faire toutes les régions. Bu ko defee ñëpp mën ci jàpp, parce que jàppal ma jàpp bi, c'est une affaire de tous. Donc merci aux donateurs, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci jàppandal bi. Merci. 11h31, ñu bàyyi leen ak Thio. Ah, Sophie, Sophie.
Oui, bye.
Sophie, pendant que ngay tàggatoo, ah. Léegi damay wax caméraman bi mu topp ma, yéen mën ngeen dem ñi bi ma dem ci beneen plateau bi. Tey damay def émission ak Amina Poté.
Waaw, yow kese ñëwal, bye.
Yow tam jël ma may génn di dem.
Waaw kay, na la jël.
Ay.
Waaw, moo
dama jël may génn di dem. Voilà, jël ma tamit, décomptel ma apply ma compter ba trois, damay dem rejoindre Amina Poté. Sophie, yaa ngi may gis.
Maa ngi lay seen.
Ba pare Sophie, léegi dama changé ni may doxee de.
Déedéet.
Yee yee, damay dox di sëlëx.
Non, yow bokkoo ci li Ni ngay doxee sax moo njëkk a am maanaa bàyyi.
Léegi damay dox di kaj di suuf si, damay dox. Léegi di laay doxee, damay dox di kaj di suuf si.
Defal lu la neex.
Alors dis-moi, repas de fête, c'est ce que tu nous proposes fii ba décembre bi di jeex.
Waaw.
Ci Yeewu Leen bi nga koy toggee.
Waaw.
Waaye ci Yeewu Leen Plus bi la ñu koy ñeme.
Waaw kay.
Xanaa loolu neex na.
Ni nga ko waxee baax na bàyyi.
Li taasukat bi de woon Yeewu Leen bo.
Waaw.
Yaayu Salixa lakk na rek bi.
Xanaa neex.
Dama laa laaj lool, dama laa jox loo sama gaam, doo génn ci sama gaam. Tey exceptionnellement Yeewu Leen Plus maa koy animé. Léegi ci Yeewu Leen bi la ñu ko toggee.
Waaw.
Waaye ci Yeewu Leen Plus bi la ñu koy ñame.
Ba tey baax na.
Nga ñu noo sànne jamra ca Minam.
Dama am gan sax bu yegg si léegi.
C'est vrai?
Waaw, mu ngi nii, Kouthia.
Kouthia yegg si na.
Mu ngi nii, yegg si na léegi.
Oh, kon dina ñam.
Day ñam kay.
Ayca.
Xaar ma andil ko fourchette ak paaka mu ñëw déguster.
Jeera.
Waaw.
Jeeram, demal demal ci li nga togg tey waa.
D'accord Baye Cheikh, comme ni nga ko gisee nii nag, dressé nañu ba pare.
Baalal ñu rek.
Comme sànq nag niñ leen ko waxee Defar nañu benn entrée ak benn plat résistance ak accompagnement bi muy frite bi.
wax ko ko yow. Wax ko Apulaay.
Li ñuy def rek mooy jaajëfal leen, jaajëfal waa Dieye Global Food ñi nga xam ne ñooñu accompagner, andil ñu rek suñu fromage tima bi, andil ñu tamit pomme de terre bu mucc ayib muy frite bi. Ñoom nag am nañu oignon jaune, am nañu viande, am nañu foie. Suba nag rek ñu ñëw ak ay suba rek ñu gën a décortiquer li nga xam ne mooy produit yi ñuy andil fii. Remercier rek Adja mu Serigne Fallou mu ñu andil nag bagage yu yaañ yi. Remercier ñi ma doon seetaan ak ñi ma doon woo. Sophie nag ñëw na, bu leen dara naqari, nañ def ay recettes yu baax durant le mois de décembre. Ba Cheikh, à demain incha Allah ci yeneen recette.
Jeex na, merci beaucoup. Allez, yeew bi commencé na. Amina, soxna Amina, ma indi la chaise nga toog ah.
Yow.
Sophie, indil ndox ak lekk bi ma jox ko Amina, s'il te plaît.
Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw léegi, mu ngi ñëw.
Voilà, xaar ma indil la chaise boo bëggee toog rek. Yow mun Amina, mën nga toogee fii, dégg nga, ma yëkkatil la chaise bi. Ah, ma yëkkatil la soo bëggee toog, dégg nga, bakkan jàmm la bëgg. Xaar ma may la mouchoir. Xaaral defal la mouchoir pour boo ñaqee rek, comme xam nga temps ay clim yi dafa paan. Léegi boo ñaqee rek mën nga xëcc sa mouchoir. Fiche bi bindal naa la numéro téléphone yëpp pour booy mayee xaalis, 88 628 20 20 ak yeneen numéro téléphone yëpp bindal naa la ko.
Yow mën nga di tëdd heure, oui ou non?
Soo bëggee ma tegal la ko fi. Bëgguloo ma xaama defal la pompe fii di xeeñ neex. C'est pour ça, non?
Et arrêté li pompe corona bi la.
Dama lay def waa ba.
Moytul, dama allergie.
Tàqale ak corona.
Dama allergie, dama allergie.
Dama la bëgg a tàqale ak corona.
Di nga ma rey, dama allergie lii.
Xaama defaral la kii lu xeeñ fii xeeñ.
Baax na.
Ok, d'accord.
Kii du Ami Ndaw. Pape.
Ma may la suukar.
Baax na, naanuma café.
Ma def waaye dama lay tegal suukar bi rek pour bu xawee lewet tuuti.
Ba mën nga ma bàyyi.
Ma may Boo bëggee muccu émission bi mën nga jël yi ma jox la am pour muccu la.
Yow mën nga tëdd heure.
Indi naa la yu bëri nag. Yow saa yoo muccee ba mu jeex rek.
Yow mën nga tëdd heure, waaw wala déedéet?
Ma defaatal la beneen. Lan nga soxla?
Xam nga yow bëggoo wax
ma may la croissant. Xaaral ma ndil la croissant. Amina dañ koy war a neexal yéen tamit. Yéen da ngeen bañ Amina Poté. Yéen waa TFM bi ngeen di xeex Amina Poté du tey. Fii ngeen ko xeex mu accidenté. Ngeen xeex ko tànk bi damm. Ngeen xeexaat ko mu dem Amérique toog fa yàgg fa. Ngeen xeexaat ko mu démissionné ibbi télé. Ngeen xeexaat ko mu def conférence de presse. Léegi yéen a ngi koy xeexaat di ma jaxase ak moom. Ah Amina, ma may la croissant.
Mën nga tëdd heure wala?
Xaaral ma tegal la croissant. Ah Kacha la jóge, dégg nga. Xaaral ma ndi la kaas. Waaw, léegi ma ndi la kaas.
Kii moom xanaa xamul ni nitu télé la muy tëdd 21 heures, plus tard 22 heures.
Kaas, voilà. Soxna Amina, soxna Amina, soxna Amina, indi naa la kaas jus. Ah voilà, indi naa la ko. Léegi ma tegal la ko fii, xam nga, comme ça boo bëggee rek. Léegi lii ngay muccoo, saa yoo muccoo bu mucc bi jeexee rek, bu sa gémmiñ bu toqee mën nga arrêté mucc bi nga guux. Mais bu dee sa gémmiñ toqewul da nga bëgg mucc, parce que xam naa mucc moo lay gën a jàpp.
Apulaay, ubbi large bi.
Xam nga mucc moo lay gën a jàpp. Léegi yow da ngay jël benn rek nga mucc. Léegi boo utiliser benn, comme corona bi dafa bëri, mën nga muccoo ak benn nga sànni boobu, après nga jëlaat beneen muccoo ko, dégg nga. Lii muccukaay la tudd. Voilà, maa lay tegal mucc bi. Lii la ñuy mucc nag, jus la. Maa la koy tegal nii. Bu dee suukaru jus bi doyul, mën nga jël stick yi nii nga def.
Borom kër gi xam nga sa nawle la.
May naa la mouchoir aussi pour booy fomp. Léegi indi naa la plateau bi pour bu amee ay xoox, boo màccee bu sàllee tuuti nga teg ko ci xoox bi, dégg nga. Xaaral ma indil la leneen.
Su ma meree du ma bëgg ree.
Voilà. Amina, lii nag par contre su sponsor la, ñoom ñoo ma yónnee, ñu ne tey indi luñ la barquette, mais dañ la ko defaral ci plateau. Ah non non, du su sponsor bii par contre Sophie, te sponsor yi ñëwaguñu. Ami nag yaa bëri wërsëg nag, te sponsor yi ñëwaguñu. Fi mu ne man maa teral, maa la teral la gum nii, Sophie teral la, te sponsor yi ñëwaguñu.
Macha Allah.
Est-ce que xam nga liggéeyu ndey day feeñ bu ci ay émission ak yooyu. Soxna Amina, léegi xaaral ma tegal la ko fi parce que
Pape, mën nga di tëdd heure, oui ou non?
Xaaral ma tegal la nii, soxna Amina. Ah, léegi Amina, mën naa la tegal chaise bi nii parce que mën nga sonn.
Merci pour tout.
Voilà.
Merci beaucoup.
Xam nga nii dama la koy tegal nii, mais nii laa bëgg nga toogee nag, xam nga ni daf lay jàpp, soxna
Waaw, d'accord, comme toogal, toogal, toogal.
Ok, d'accord.
Toogal. Ça va?
Bien, et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Je vais super bien, moi.
Seetaan naa la depuis ce matin.
C'est vrai, maa ngi liggéey depuis 9 heures effectivement.
Ban heure nga tëdd démb?
Démb xam sànq tëddaguma sax. Tëddaguma moo indi.
Apulaay moo def yii.
Tëddaguma ba léegi.
Ah, daf may won li nga def tey ci émission bi yëpp.
Tëddaguma ba léegi.
D'accord.
Tëddaguma nii ba Waaw.
Tëddagoo ba léegi. Yow sa heure normale ci télévision ban heure la?
Amatuma heure normale, damaa déréglé sama programme, dafa def bëggee heure yi ñu ma bindaloon dafa bëggee, moo tax n'importe quelle heure léegi dañ may gis ci télé bi, waaw.
Mën nga di tëdd à partir de 22 heures, oui ou non?
Li may tëddloo moo dem, amatuma tëddukaay.
D'accord, bul tëdd, mais yow na 8 heures pile mën na.